Nga xam dañoo feebar, yal na Yàlla yëkkati leen, fëgg seen bopp bañ dellu ci seen activité. Ña caabi féete gannaaw, yal na leen caabi féete kanam. Waaye way daw yi defuñu leen lu leen Yàlla yóbbu, ñun ñi tam toog fi defuñu lu fi Yàlla bàyyee. Ba tey ndeysaan di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di kontaane itam ñëpp, di sant sama borom bi moom ma teewal fii ci biir kër gi. Gannaaw moom kenn du moom la, lu ñuy njaag mooy njaag. Sama sant ak moom commencement lay am, waaye du am fin benn yoon. Di wax ba tey Sénégal war nga këpp, àdduna nga këpp, yaay seex yi moo doorati toogati. Di leen bëgg, di leen kontaanee, di leen ñaanal jàmm tam, di ñaan jàmm tam ñëw ci àdduna bi, jàmm ñëw ci réew mi, jàmm ñëw ci Sénégal, ndax jàmm rek moo gën jàmm lépp, te jàmm gën jamaa. Yàlla ñu ko suñu borom may. Feebar bi nga xam ne moo lëmbee àdduna, lëmbee réew mi, Yàlla ñu ko Yàlla dàq. Di wax gars yi nañu woo ci 96.6, 88 ngay jaar 628 04 14, ñu daal di lay seetal ba lépp dugg ci duwaat wasaa. Waa régie duñ leen fàtte benn yoon, ku ci mel ni Sëñ Saliou, ku ci mel ni madame Cissé, waaye ku ci mel ni Mariama, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye Mariam si Sawande duñ ko fàtte benn yoon. Ñi ngi bëggee tam ki nga xam ne mooy Yatma Ndiaye, Ndiaye Jaata Ousseynou, sama doom la, kooku maa ngi koy nuyu, di ko bëggee, di ko jaajëfal bu baax. Ko baax Souleymane Diouf itam ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kër gi, la maison Lamine Diatta, l'homme de Bignona, kenn du yow. Ñu ngi leen di bëggee bu baax, di kontaanee équipe bu Safir FM yëpp. Kon wax di fas yéene tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, fas yéene eggale alhamdulilahi rabbil alamin. Kon donc kii njëkk a dugg, góor wala jigéen, ñañ nañ leen di xaar, auditeur wala auditrice. Jërë ngeen jëf.
Ayca, donc yaayu Cheikh teew na, donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ayca, wéy leen di woote Safir FM Dakar 96.6, 88 628 04 14, 88 628 04 14 pour le meilleur de la voyance. Nga daal di woote, ñu seetal la, digal lay sarax, bu ko defee ajo yi daal di faju. Ayca, ba tey bul fàtte, dañ lay teggi déplacement, teggil la la nga xam ni mooy njëgu taxi bi. Foofee nga toll, bu réseau bi saturé, mën nga yónnee rek 2200 ci numéro bi ma lay jox, 77 612 39 69. Ma bantuwaat ko, yónneel 2200 ci 77 612 39 69. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah. Di ñu wooyee fan?
Scat Urbam.
Scat Urbam. At yi toll ci ñaata?
38 ans.
38 ans. Da nga bëgg mu leer?
Waaw.
Ayca, bul quitté waa Scat Urbam, bu leen fàtte, mun ngeen it seetaan, déglu yaayu Cheikh Fat Diallo via le net ci suñu YouTube. Da ngay rek daal di def NMD TV.
Salaamaaleykum. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Bàyyi ci jàmm?
Jàmm rek.
Yàlla na yokk ba nga yëg ko. Ati ñaata la? Foo may woowee?
Scat Urbam, 38 ans.
D'accord. Mu ne Scat Urbam, 38 ans. Mu ne bu gaawee jàmm, bu yéexee jàmm. Mu ne na nga génne ganaar gu weex tàll, nga saraxe ko. Mu ne ganaar gu weex tàll gi, na nga ko génne ci sa diggante góor. Mu ne sa diggante góor bu amul dëng-dëng jamono ji, moytul mu am rëq-rëq wala mu am problème wala mu yàqu.
Waaw, non, mu ngi soog a
Mu def te ba tey catu jigéen ci say mbir, yow mi may seetloo, waaye dafa lay wax ne na nga génne ginaar gu weex tàll bu jigéen.
Bu paree rek ma jox la.
Ginaar gu weex tàll bu jigéen, na nga ko génne, nga ñaan ci sa aajo, nga saraxe ko. Ma del kooko sax jigéen la, jigéen ju mag nga koy jox. Mu ne bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm, yow mi wootee Scat Urbam, mu ne yaa ngi jàpp yoon boo xam ne sa bopp dana ci tijjeeku.
Waaw, dëgg la.
Mu defaat jàppal nga yoon itam ñu jox la gàllaaj.
Waaw.
Mu ne yoon ba nga jàppoon ñu joxoon la gàllaaj ca temps yee passé la, yàggul noonu dara, yàgg na yàggul, waaye benn gàllaaj lañ la joxoon.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, mu def ba tey nee na góor de am na kersa lool ci sa kanam.
Dëgg la.
Mu ne góor ga la mu kersaw moom de moo ko xam, waaye jigéen ju mag yoo de mu ngi la samp cat, samp la làmmiñam.
Waaw, dëgg la.
Mu ne doolil gàllaaj ci sa yaram te nga wut ko la may ñaan. Mu ne waaye da nga jënd gerte xottu 3 kilo wala 2 kilo, nga saam ko, jox ko ay xale.
Waaw, incha Allah.
Mu ne boo ko defee, lépp luy war dana la teggeeku. Waaye dafa taxawal ba tey ñaari sondeel yoo war a taal.
Ah, waaw.
Ñaari sondeel yoo war a taal, amul jour, amul bés, amul heure.
Waaw.
Mu ne nga taal ko, bàyyi mu tàkk ba jeex, waaye lépp lu la ndëm ci say mbir ba lépp lu la jaaxal, na nga ko ci ñaan bala nga koo taal.
Waaw, incha Allah.
Mu ne waaye lépp loo xam ne coow la ci sa diggante ak jigéen, moytu ko, baaxul ci yow.
Waaw, dëgg.
Mu ne yow mii di ma seetloo, boo xeesulee sa xol daa rafet.
Waaw, dëgg la.
Yow mii di ma seetloo, na nga génne sarax yooyu. Mu def nee na sa yaay, sa waajur bu jigéen anamu?
Mi ngi fi.
Mu ne sa waajur bu jigéen bopp dafa tëju.
Waaw, dëgg la.
Mu Ne li tëj boppam nag moo ko xam, waaye ñaari góor a ngi sekkere sekkere ba bu sottee di nga ci xam dara yow.
Waaw, dëgg la.
Mu ne sa diggante góor am na werante wala amul werante?
Waaw, am na de, dañoo tàggoo.
Loolu am na, billaay am na. Mu ne mooy yàqu-yàqu ba ma la waxoon.
Waaw.
Mu ne ba ngeen tàggoo ba léegi dangaa nekk ci ay lëndëm lëndëm.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ma ne la nga taal ñaari sondeel yooyu, nga ko bàyyi mu tàkk ba jeex te nga génne ganaar gu weex bu jigéen bi.
Incha Allah.
Mu ne boo ko defee, incha Allah rabbi, dama lay wax ne lépp loo xam ne lëndëm na dina leer, lépp loo xam ne leer na dina gën a leer.
Waaw, incha Allah.
Mu ne benn, ñaar, ñett, ñeent, na nga génne ñeenti musu soow nga joxe ko par jigéen, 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 bul ko jox góor.
Ah, waaw.
Ñeenti musu soow, dégg nga. Waaye mu ne sëy de tas na, waaye sëy dafa taxawaat.
Waaw, dëgg la.
Sëy de taxawaat na jamono ji may wax ak yow. Kan moo lay annoncé sëy wala kan moo lay proposé sëy?
Waaw, gisaguma ko nag, waaye dañ ko koy wax rek.
Dina am ne léegi nee naa la ñaari góor yi bu ñu waxtaanee ba sotti, mu ne wax ja di nga ca xam dara. Wax naa la ko léegi wala waxuma la ko léegi?
Waaw, wax nga ko woon.
Mu ne kon ñaari góor yi ñu ngi waxtaan, pare gu ñu. Bu ñu paree, incha Allah rabbi, lépp loo xam ne sëy la dina la ñëwal, waaye lépp looy xaar dana egsi ci kàttanu borom bi. Saraxee sama sarax yooyu te nee naa la nga génn 2 kilo gerte xott nga saam ko jox ko ay xale, ndax ndeysaan crédit bi da koo war, ndeysaan naka keneen feelu daal di egsi. 88 ngay jaar 628, soxna Mariama, madame Cissé lu fi teew.
04 14, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw papa, na nga def waay? Papa, 58 ans nga ma wax de.
Waaw.
Di woote fan?
Baobab.
Baobab. Waaw, bul quitté, yàgg nga ci buumu jokko bi. Ayca, ñu ngi jaajëfal waa Baobab yëpp. 88 628 04 14.
Salaamaaleykum. Allo, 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 allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maman.
Soxna si, na nga def? Ay, baal ma, baal ma ak sëñ bi, sama doom, na nga def?
Papa, nga ni sama doom.
Baal nga ma lu bari.
58 ans.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Yàlla na sant yàgg. Sëñ bi, sama nijaay, ñaata at nga ne? 40?
58 ans.
50, dëgg la.
Waaw.
58, baaw baab 50. Mu ne 58 ans baaw baab, ndax mosoo am yàqu-yàqu yaa jigéen? Sa soxna la woon.
Déedéet, dañ naan dama ko daan doxal.
Danga ko doon doxaan bëgg koo ngoro, léegi diggante ba faf yàqu.
Waaw.
Mu ne daa gën ca yow. Mu ne daa gën ca yow. Mu taxawal nag, nee na ndax ana soxna si? Benn nga wala ñaar?
Benn.
Di nga am ñaar.
Incha Allah.
Ñaar de taxaw na. Li ko firnde mooy boo déggulee góor gu wàññeeku, di nga dégg góor gu wàññeeku. Mi ngi nii taxaw, dafa wax ne ñaar taxaw na wala yàqu-yàqu amoon nga ko yaa jigéen, waaye dafa lay wax ne sëñ bi, gisuma fooy jaar ba doo am ñaari soxna.
Amiin waay.
Li ko firnde mooy soxna si nga xam ne yaa ngi ak moom ci biir kër gi. Mu ne soxna soosu de am na lu ko metti ci wàllu yaramam wala am na lu muy xalaat.
Dëgg la.
Waaw, mu ne sa naqar lay wan ginnaaw nag, yow mi nga xam ne yaa may woy baaw baab, yow mi nga xam yaa ngi may woy baaw baab, ndax yaa ngi saraxe ndox mi.
Waaw.
Mu ne nit ndox sa yëfa, dégg nga?
Jënd naa ko ba dem.
Maa la ko wax, dee ko saraxe, mooy sa yëf. Rawaan bi nga àndal muy wéy ak yow di dem ak yow ca ndox ma la ne. Delluwaat di la wax ne dangay liggéey ci place.
Waaw.
Mu ne boo fa nekkul seef, nee na donkaasi gi danga faa toogee donkaasi gi. Ah, kon de tooge nga fa donkaasi gi, maanaam dara mettiwu la fa daal. Ba pare place ba gën na ci yow, te ba pare nee na place ba daal macha Allah laf cat. Mu ne toggal ñetti ndabu laax. Ñàkkoo wërsëg, ñàkkoo sens. Jigéen ji wane gannaaw, am na jigéen ju la wanoon ginnaaw di la gàllaajal. Mu ne waaye gàllaaj ga de egsiwul ci yow, ndax am nga ñaan te bàyyi woo sa bopp. Mu taxawal goro goy xel ñaar, goro jànq goy xel ñaar. Moo xam egsi na ngay xel ñaar, moo xam egseegul nga bëgg cee dugg di xel ñaar. Mi ngi nii taxaw de. Ah waaw, loolu la wax de. Mu ne ñaari jigéen ngi waxtaane say mbir. Defaat ba tey ba sin doom yooyu dégg. Mu ne ndax joxuñu la woon gàllaaj fan yi, yow joxuñu la woon gàllaaj. Mu ne gàllaaj ji ut ko. Wàllu yaram bi am na loo ciy faral di yëg mu lay jaaxal.
Ñu ngi sant.
Waaw, mu ne nag lay nga ci yëg mu lay jaaxal, duñ ko wax ci antenne bii nag, fi nga toog duma ko fi wax. Waaw, waaye nag bu fekkee ne soob na la, su ma wàccee ci antenne bi, woo leen, woo ma, ma wax la lan la ak naka la, ñu fajal la ko ci kàttanu borom bi.
Incha Allah.
Waaw, mu ne na nga génne 2 kilo mburu nga jox ko ñaari xale taalibe. Waaw, mu ne deel nëbb say mbir. Da nga jënd dugub, 7 kilo dugub nga fanaanoo ko, boole ci 2 kilo mboq. Dugub bi dañ koy soq, mboq bi kenn du ko soq. Nga boole leen ñoom ñaar fanaanoo leen. Boo xëyee nga jox ko ki nga xam ne yalwaankat la, waaye bu ko jox xale bu ndaw, jox ko mag.
Jigéen laa ko jox.
Koo ko jox baax na, waaye nay doon yalwaan bu mu nekk xale.
Mu nekk mag waaw.
Na nekk mag ba pare ne sa benn tànk bi. Sa benn tànk bi des fois day mel ni luy metti. Ma delluwaat di la wax ne loo yaakaar day tas.
Billaay dëgg.
Loo yaakaar day tas. Nee na nga saraxe ganaaru petta, waaye na nga togg ñetti ndabu laax.
Waaw.
Ñetti ndabu laax yi na nga ko toggalu nga saraxe ko.
Ay xale laa ko jox wala ay mag?
Ay xale baax na, ay mag baax na. Ñetti ndabu laax yi daal na nga ko togg.
Waaw, incha allah.
Mu ne jigéen bopp dafa tëju, waaye yow de sa bopp dina tijjeeku léegi balaa yàgg.
Waaw.
Mu def jàppante ñaari jigéen, boo ko fekkee na nga ca maanu.
Waaw, waaw.
Delluwaat di la wax ni sëñ bi koo defal lu baax daf lay fay lu bon, waaye du la teree kontaan.
Billaay dëgg. Billaay dëgg.
Mu def jigéen ju am ëmb xol, waaye ni ëmb xol ba dana jeex. Mu ne ñu bëgg laa baare pour doo dem, waaye wallaay, waaye nag ndeysaan suñu borom doo nga mën a baare nit.
Billaay.
Maa la wax li mu ne, waaye nag di nga am beneen soxna de.
Amiin waay.
Mu ne te ba pare am na loo gént. Yow loo gént, sëriñ bu baax?
Mooy ndox bi rek, ndox bi ma.
Mooy ndox bi nga ma wax. Waaw, ndox bi de baax na, del génne saraxu ndox mi.
Waaw.
Delluwaat di la wax ne góor am na kersa ci sa kanam.
Dëgg la.
Delluwaat di la wax ne ndax yaa ngi saraxee, ndax yeew nga xaru benn melo?
Waaw.
Yeew nga ko?
Waaw, am naa si ñaar.
Waaw kañ, ndax amoo woon bu wane gannaaw?
Man kay.
Waaw kañ, nee na boobu su wanewul woon gannaaw du baax.
Dëgg la.
Alhamdulilah. Mu ne su wanewul woon gannaaw du baax de.
Dëgg la.
Yow bul di tàggoo xar yi.
Waaw.
Te na nga moytu ay coow, coowu jigéen.
Dëgg la, dëgg la.
Moytu ko, mi ngi nii taxaw, na nga ko moytu, dégg nga?
Waaw.
Te gannaaw pettaaw bi na nga ko am na looy xaar di ko mbëbët.
Waaw.
Yaakaar ko it mu war a dikk te dikkagul.
Dëgg la.
Génn ci gannaaru pettaaw bi.
Waaw.
Mu ne boo ko génnee, yaakaar ba naroon tas ci say biir ne dootul tas ci kàttanu Yàlla, waaye sa bopp tëju na ci kër gi wala place bi ngay liggéeyee.
Waaw,
Tëju na fa lool. Mu ne ba tey ci nga njëkk a labat, nee na kooko takkoo ko.
dëgg la.
Yàqu-yàqu la àndalal. Mu ne waaye yàqu-yàqu ba de daa gën ca yow.
Dëgg la.
Ma delluwaat di la wax ne itam laax bi bu ko fàtte ne na nga ko génne, dégg nga wax ji?
Waaw, waaw, dinaa.
Dugub de bu ko fàtte ci wàllu yaram wa.
Waaw.
Jafe-jafe yi nga xam ne gis naa ko ci yaram bi, dégg nga?
Waaw.
Mu ne na nga ko génne, boo ko génnee dina baax. Mu ne gis naa ngoroog jeeg, waaye gis naa ngoroog jànq.
Dëgg la.
Gis naa mbég muy ñëw tam ci kàttanu borom bi, waaye saraxel lu weex.
Waaw.
Lu weex day doon tisi, mun na doon perkaal baa mu doon sëb yére.
Waaw.
Bu fekkee amoo yére bu weex, mètre perkaal, 7 mètre lañ la wax nga saraxe ko.
Waaw.
Mu ne doon nañ la liggéey ay temps, waaye liggéey ba sottiwul.
Dëgg la.
Mu ne waaye boobu tëju de am nga ko.
Waaw.
Am nga ko ràpp.
Dëgg la.
Génnee sarax yooyu. Mu ne boo ko defee ba pare nga woowaat ma.
Incha allah.
Waaye bu ma wàccee ci antenne ba nga xam ne wàcc naa, nee na nga woo ma.
Waaw, waaw.
Ma wax la li nga xam ne moom laa gis ci yaram wi.
Waaw.
Defaat ba tey ne boo génnee gannaaw pettaaw bi, di nga am kontaan, di nga am jàmmit ju baree baree bari.
Waaw. Dinaa ko génne.
Waaw kay, jërëjëf. Boo amee loo may laaj it nga laaj ma, ma wax la.
Waaw, baax na.
Waaw kay, nekk si jàmm ba si kanam. Merci beaucoup. 88 la 628 04 14.
Ayca. Waa Sacré-Cœur, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñaataat nga ma waxoon?
35 at.
35. Yow fan nga ñuy dégloo, ci rajo wala ci internet?
Ci rajo.
Ci rajo. Mun nga ñu déglu ci internet bi, dégg nga? Saa bu la soobee nga def bo via internet, nga dugg YouTube, nga daal di def NMD TV. Donc yëgalal ko waa Sacré-Cœur yëpp.
Salaamaaleykum, allo.
Allo, waaw, maman, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér. Na nga def yow?
Ci rek, alhamdulilah.
Baarikàlla, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Yàlla na yokk ba nga yëg ko. Foo may woowee?
Sacré-Cœur laay woote.
Sacré-Cœur. Ñaata at nga am?
35 at.
D'accord, 35 at. Jërëjëf. Mu ne 35 at, li ngay gént bari na.
Waaw.
35 at, mu taxawal sekkere ñetti jigéen yi, kàddu gi dul deñ.
Dëgg la.
Waxtaan ñetti jigéen yi, kàddu gi dul deñ, mi ngi nii taxaw. Mu ne yow mi am 35 at, sa xel mi toogul.
Dëgg la.
Yow mi am 35 at, na nga saraxe dàllu carax.
Dëgg la.
Waaw, mu def ëmb xol. Fan yi sa xol neexul, waaye xol bu naqari bi nee na ndam lay mujje ak jàmm ju baree bari ci lay mujje de. 35 at, lu lay metti?
Tànk.
Ah?
Tànk, tànk.
Tànk bi dëgg la, gauche bi. Gauche bi mooy metti wala droite bi?
Ñaar yëpp ay metti guddi.
Wallaay mi ngi nii taxaw bi, waaye gauche bi ak njëkk a commencé. Yu gauche bi moo njëkk a commencé. Allo?
Waaw.
Ma ne gauche bi njëkkoon a commencé, ëlbatu ko dem ca droite ba, mujj gi ñaar yépp di metti.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jëlal 21 guro gu xonq, 21 guro. Yaa ngi koy bind wala bindoo ko?
Déedéet.
Guro, bindal ma guro 21, guro 21 yu xonq, bindal. Waaw, mu ne nga xoj ko ci ndox, boo yeewoo ndox ma danga koy sangoo. Guro yi nga dem saraxe ji ko. Guro yi nag bu ko jox jigéen, nanga ko jox góor. Yow mi di ma seetloo dëkk Sacré-Cœur, ma delluwaat di la wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi wootee Sacré-Cœur, sa borom kër anamo? Anamo mi ngi fan?
Dafa xëy liggéey.
Waaw, mu ne bu leen wax, bu leen coowulee wala amu leen problème, na nga ko moytu. Mu ne ngoro jeeg nag daa taxaw, ngoro jeeg, ngoro jeeg taxaw na de. Yow fan yee paase wala jamono jee, ah ndeysaan, crédit ba da koo wor wala mu tiit ca ngoro ga ba coupé. Lu ñuy wax lu ñu gisul, lu ñuy wax lu ñu xamul. Képp ku toog ci antenne bi itam di ba bàkk sa bopp naan maay lii, maay lii, nax nga sa bopp itam. Waaw, maay lii, maay lii, nax nga sa bopp bu baax a baax.
Ayca ba tey donc jaajëfal nañ ko.
Nit ñi xam nañu ña mën, nit ñi xam nañu ko mën, nit ñi xam nañu ki nga xam ne moo mën li muy def te tappalewu ci benn yoon. Na keneen ñëw.
Ki ko mën ak ki koy jéem du ñu benn.
Ñoo doon benn, waaye wax sa baaxu moroom, wax sa mbaaxu ba wàññiwul sa baaxu moroom dara.
Dëgg la waay.
Li nga waxal, li nga xamal sa moroom ci lu baax, xamal ko sa bopp, na nga ko wax te Yàlla tax. Waaw, lu waay def nag boppam.
Dëgg la waay. Ayca 88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def waay?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah. Di woote fan?
Caaroy.
Caaroy. Ñaataat nga am waa Caaroy?
23 ans.
23 ans. Da nga bëgg mu leer.
Waaw.
Yow foo ñuy dégloo, ci bande FM bi wala ci internet bi?
Man.
Waaw.
Rajo bi rek.
Rajo bi, voilà. Mun nga déglu seetaan Yaayu Cheikh ci internet bi, dugal YouTube rek nga daal di def NMD TV.
Ok.
Waxal ma ko waa Caaroy yépp ba ñu yëg ko.
Salaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Ba yaa ngi ci jàmm?
Pape Diallo.
Yàlla na jàmm yàgg. Ati ñaata la? Ah, ñaata at nga am?
23 ans.
Waaw, 23. Mu ne 23 ans, mu taxawal place. Da ngay liggéey wala dangaa bëgg liggéey?
Damay liggéey.
Da ngay liggéey, dangaa bëgg am beneen place bu bees tàq.
Déedéet.
Fa nga liggéey daal, fa nga bëgg a nekk yàgg fa lool, bëgg fa, bëggoo faa jógee. Waa ni nga di nga fa jógee na dem feneen.
Waaw, incha Allah.
Beneen place taxaw na. Mu ne li ko firnde, biir buy metti daa taxaw, sa biir day metti.
36 ans mbokki.
Jàppante ñaari jigéen itam na nga ko moytu, bu amulee dina am. Dégg nga wax ji?
Jërëjëf.
Mu def ñaari sondeel yoo war a taal, bàyyi ko mu tàkk ba jeex. Mu taxawal ba tey sëyu kujje. Yow mi di ma seetloo, da ngay sëy?
Déedéet.
Sëye goo, waaye am na ko borom jabar ju la bëgg.
Waaw.
Mu ne borom jabar gi ndax wax na la waxu sëy?
Wax na ma ko de, waaye temps yi dégguma ko de.
Di nga ko dégg de, daa am ci lu mu nekk rek. Mu ne yaa ngi xel ñaar nag, waaye daa am ci lu mu nekk. Saraxel ndox seen diggante yéen ñaar.
Waaw, d'accord.
Saraxel dugub seen diggante yéen ñaar, waaye na nga saraxee gerte xott ak ñambi ci sa diggante yéen ñaar. Soo ko defee nga jënd benn sondeel taal ko, bàyyi mu tàkk ba jeex. Moo wane gannaaw am lu mu doon lijjanti, dina jàppaat yoon dikk ngeen jàkkaarloo waxtaan kàddu yoo xam ne dara du ca dañ. Man mii yaay seex yi maa la ko wax. Ma delluwaat di la laaj ndax dangaa werante woon ak moom ci ay kàddu.
Waaw, parce que temps yee moom dañoo xuloo woon.
Dëgg la, loolu laa gis.
Su ma ko wooyee moom.
Du la wuyu.
Du ma wuyu. Temps yii laa gis muy wuyu yooyu.
Waaw, temps yii boo gisee nga ko doon woo wuyu la, dalaa mere woon. Moo tax nga ko doon woo wuyu la ca kaw werante ba ngeen werante woon yéen ñaar. Waaye am na jigéen boo xam ne xam na seen diggante, jóg ci def ci ay ñaan. Waaw, jigéen taxaw na seen diggante def ci ñaan. Moo tax ma ne la génneel ndox mi, génneel dugub bi, génneel li nga xam ne mooy gerte xott bi ak ñàmbi bi. Mu ne génne ko te taal benn sondeel. Mu ne boo ko defee, ndeysaan, dina wane kanam, waxtaan ak yow, kàddu bi du deñ. Waaye jigéen dina ca am gàcce lool, waaye yow itam danga ca am mbég lool. Delluwaat di la wax ne itam del nëbb say mbir ba lépp sotti nga doog a wax. Nëbbal say mbir, lu siiw baaxul ci yow. Am na jigéen booy faral di waxtaanal, mu ne jigéen boobu sa lan la?
Xarit la.
Waaw, mu ne xarit daal na nga moytu xarit. Xarit dafa am, àndandoo dafa am.
Dëgg la.
Am na xarit yoo xam ne buñ la xamalee dara dañ lay siiwal ba nga siiw ba raw póon ba say mbir yàqu.
Te doo xam lu ko yàq. Moo tax yow del nëbbu daal ba lépp di sotti ngay doog a wax. Mu ne boo ko defee, incha Allah dina baax. Yaa ngi am xel ñaar naan sëy bi dina am waaye wala sëy bi du am. Mu ne sëy bi dina am ci kàttanu Yàlla. Mu ne waaye dina am incha Allah rabbi, dégg nga? Mu ne dina am ba jigéen am ca kersa nag lool. Kersa ga ci biir néegam la koy amee. Waaye biir bi nga xam ne mooy metti na ko faj, dégg nga, biir bi. Mu ne waaw, bu fekkee dafa am loo may laaj leneen nag, ma ko laaj, ma wax la ko.
Sama diggante ak waa ji ma jaaxal rek.
Wallaay bu mu la jaaxal, ndax jaaxalu Yàlla te man mii di wax ak yow jaaxalu ma. Génneel ma sarax yi rek nga xool ba xam yaay seex yi daa toog fii di wax loo xamut wala day fo. Génne sarax yi nga woowaat ma. Waaw, jamono ji nag am na luñ ko def, liggéey nañ ko, sëf nañ ko. Waaw, waaye nag xoolal, léppay jeex. Génne ma sarax yi, lu sarax mënul laa gisut. Sarax mën na lu ne, sarax sax dina gën a garaaw ab liggéey. Génneel ma sarax yi ba pare, te ndox mi wax naa la ko, bu ko fàtte. Waaw, ndox bi laa la wax, ak gerte ak dugub ak ñàmbi ak sondeel. Gerte, dugub, ñàmbi, sondeel ak ndox. Waaw, loolu laa la wax. Defal ma loolu nga woote waat ma xoolaat, dégg nga? Jërëjëf ku baax, nekk ci jàmm. Merci. 88 le 628 04 14.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. 88 628 04 14 pour le meilleur de la voyance. Wootal ñu seetal la, digal lay sarax aajo faju. Ku baax, na nga def? Waaw, baal ñu de, ñu ngi la téye ci ligne bi, xaw naa yàgg tuuti, waaye fa nga nekk it rëb na de. Waaw, fa nga nekk munoo déplacé wu tuuti. Waaw, mbarul mbarul rek, bu ko defee waxtaan wi gën a yemb. Jërëjëf, jërëjëf. Fàttali ma fi ngay woote. Môle 2, port autonome. Ñun ñu waa port yëpp. At yi toll ci ñaata? 36 ans. Mbokki port, ci rajo nga ñuy déglu. Waaw, mën nga ñu déglu ci internet bi, nga seetaan yaayu Cheikh bi nga xam moo lay waaj a seetal. Voilà, donc boo duggee YouTube rek, defal ma NMD TV. Jërëjëf mbokki port Môle 2, ñu ngi nuyu waa port autonome de Dakar.
Salaamaaleykum.
Yëpp.
Waaleykum salaam.
Soxna sëñ bi, na nga def ci? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Ah, Yàlla na sant yàgg, ku sant dañ lay dolli.
Amiin, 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 amiin.
Jox ma at yi. 36, d'accord.
Oui.
Mu ne 36 ans. Mu ne sa tànk doon na metti wala dawul metti? Waaw, dëgg la de. Mu ne loolu cat la. Foo nekk nii yow, fi nga nekk dangaa nga ne ci mbedd bi?
Waaw, ci mbedd laa nekk parce que fi ma nekk dafa am bruit, mënu ma doon wax ak moom.
Mu ne waaw, nee na nag loolu cat la, dégg nga, cat la.
Waaw, d'accord.
Xaru benn melo bi am nga ko wala amoo ko?
Mi ngi kër ga.
Baax na, yaa ko moom yow?
Waaw, maa ko moom, waaw.
Waaw kañ, bàyyi ko ca kër ga. Nee na bul maye, bul jaay.
Incha Allah.
Ana soxna si?
Ñëwagul nag de.
Ñëwagul, looy xaar? Ah, am na koy waxal de.
Waaw, ku may waxal.
Ki ngay waxal nag, doo ko jël soxna.
Si, moom laa war a def.
Loolu kay boo ko defee am ndam, waaye daa mel ni da ngeen am werante wala diggante bi neexul fan yi.
Déedéet, am na ku ma waroon ginnaaw, mais kii moom ku bees la.
Ah waaw kañ, kooko laay wax kon, ka wane gannaaw, lu tax nga bàyyi ko?
Non, moom moo ma war.
Moo la war, am na loo ko def?
Dara.
Defoo ko dara?
Déedéet, dem naa ba waxtaan ak waajur, mais waajur dañ ko am kenn ku ko may.
Waaw, loolu laa gisoon nag.
Waaw.
Sëy boobu laa gisoon de, waaye mu ne maye nañ ko de, waaye nag sëy boobu du dem.
Ah, mii noonu de.
Sëy ba la ko ci dugal moom xamu ko, dégg nga, xamu ko de.
Waaw, xam naa ko.
Waru la de. Na mu demee xamoo ko te mënul, kenn mënu la koo nettali nag sax nag faf.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu ne jigéen ju xees moo dugg seen diggante yàq loolu. Waaw, dugal ko ca leneen.
Waaw.
Mu ne waaye nag yaa ngi dugg ci leneen yow itam.
Waaw, maa ngi dugg ci leneen.
Mu ne ca leneen la ngay dugg nag, mu ne loola xanaa du xale.
Bon, xam naa ni war na am ay 18 ans wala 30 ans.
Waaw, waxewu ma foofu de, bu nekkul bu sëyul ba tas am doom, xam naa àdduna daal.
Bon, xam docteur la de.
Lu mu doon?
Infirmière, infirmière.
Waaw, dama la bëgg a xamal ne moom xam na àdduna bokk.
Waaw, xam na àddina moom.
Waaw, xam na àdduna laa la bëgg a wax.
Waaw, comprendre naa.
Waaw kañ, mu ne yow na nga moytu, aha, na nga moytu jàppale ci bërëbu liggéeykaay ba. Waaw, coow li may ko wala nga xam ne ña nga lay xeex ci ca bërëbu liggéeykaay ba.
Waaye nag mu ne gàcce góor yi tam taxaw na, ñaari góor am nañu kersa ci sa kanam, waaye yow liggéey nañu la.
Dëgg la.
Liggéey baa ngi nii taxaw, li ko firnde, ana sa papa?
Mi ngi fi.
Li ko firnde mooy sa papa wérul. Tëralu ko, waaye mi ngi koy sooxaale.
Waaw, xam naa bokk ma xala nag.
Du la ko mën a wax. Toggal ñetti ndabu laax yi. Nit dana feebar di doxaale feebaram.
Waaw.
Waaye dama la bëgg a xamal ne sa waajur wérul daal, am na lu koy metti waaye da koy sooxaale.
Dëgg la.
Mu ne xaru benn melo ndax musoo ko am mu dem yow. Waaw kay, loolooy firnde li ma la wax nag.
Ah, d'accord.
Waaw, mu ne waaye nag ndaw si bëgg na la, bëgg nga ko.
Bitim réew.
Génneel xorom, xorom sa diggante yàgg moom.
Waaw.
Ci loo ci bëgg a xam di nga ko ci xam, dégg nga, génneel xorom, xorom.
Parce que samedi laa ko def waxtaan ak kilifa.
Waaw kañ, bala ngaa dem génneel xorom.
Incha Allah.
Mu ne boo génnee xorom bala ngaa dem, nee na lépp loo xamante ne bëgg nga koo xam ci moom di nga ko xam ci moom bala ngaa dem.
Incha Allah rabbi.
Waaye na nga génne miskin mu bari nga jaxase ko ak tàndarma nga saraxe ko yow.
Waaw, mais moom laay def chaque jour ci bureau bi.
Nii daal la def, wala leen bàyyi.
Biscuit, tàndarma, tàngal.
Waaye yow loolu ku la ko digal yow?
Tey dinañ gën a kaay.
Ah, man de moom laay def mat na léegi 3 weer.
Ah, dama lay laaj yow, ku la digal loolu?
Ah, bi ma ko dalee def mat na 3 weer.
Ah, yow de am na loo xam.
Xam nga place liggéeykaay boobu.
Ah.
Waaw, faaw mu mel noonu.
Ah waaw, loolu am moo tax ma ne liggéey nañu la gannaaw biscuit ba nga doon def.
Waaw.
Di ko def chaque jour, loolu de am na lu bari loo xam ne aar na la ko fa, fànq na la ko fa, dimbali na la ko fa.
Dëgg la.
Soo ko defutoon bu baax ak xaru benn melo ba wane woon gannaaw ci feebaru dara jotu ko.
Dëgg la.
Loolu lépp nee na ay mbir la, kon xar mi dee koy yeew, mbiskit ma bu ko bàyyi, tàngal bi bu ak gerte xotti rek dee ko ci boole gerte xott.
Bu baax, incha Allah.
Dee ci boole gerte xott ndax boo bañee ñu lay wor.
May boo waxee ni ay
Boo bañee tam di gis ay wor-wor, dee ko ci jaxasewaale ci gerte xott gi.
Incha Allah.
Mu ne waaye bala ngaa dem di waxtaan yi na nga génne paquetu sondeel ak liibaru guro nga sarax ko imam wala góor kilifa.
Waaw. Waaw. Incha Allah.
Mu ne boo ko defee de yoon bi mën naa neex.
Incha Allah.
Waaw, loolu de laa am lu ma lay wax. Mu ne sa bopp nag ëpp na, waaye ndox mi de dee ko génne saa su ne di ko saraxe, yow nitu ndox nga.
Moom ak borom.
Dëgg la. Man kay bëgg naa balaa weer bee dee lépp mat, incha Allah.
Lépp dina mat ci kàttanu Yàlla, waaye dama ne la mbég maa ngi taxaw ci sa kanam, waaye dama ne la bala ngaa dem seeti ndaw si ak waxtaan bi, nee na sondeel bi nga may génneel ak li nga xam ne mooy guro gi.
Waaw, incha Allah.
Mu ne boo ko defee nga doog a jàpp yoon, waaye nag utal ko la ci may ay ñaan bala ngaa takk xale bi, utal ko la ci may ay ñaan.
Incha Allah, incha Allah.
Te nga génne ganaaru pettaaw boo xam ne noir blanc la.
Waaw.
Mu ne am na loo gént nag, wala boo ko géntul di nga ko gént tey jii.
Bon, démb moom dafa xaw a jaxasoo parce que sama yaram bi mooy metti.
Waaw kay, tey nag moom dana leer. Tey na nga tëddee sa loxo droite bi.
D'accord.
Loxo ndeyjoor bi ngay tëddee tey jii, loo gént di nga ko xam.
Incha Allah.
Waaye xeex yi bari nañ ci yow torop, xeex yi.
Trop trop sax.
Waaye lu dul Yàlla nag neen la te bu ko ragal.
Dëgg la.
Yow jërë, yow mi wootee port, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Port ban port ngay wootee?
Moo de.
Mool de, waa ñuy waa bo pilotage, mu ne pilotage fan la nekk moom, ban mool?
Bon, loolu moo gis la.
Ah waaw, nuyu ma waa port yépp.
Mooy fi jën yi nekk.
Waaw, foofu la, waaw.
Voilà.
Waa kay, nuyu waa port yépp, dégg nga.
Waa kay, jërëjëf.
Waa kay, Yàlla nga eggalee sa sago.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci. 88 628 04 14, ana kooku, jox ma ko ma seetal ko.
Ayca. Waa Liberté 4, allo, waa Liberté 4, na nga def? Naka Liberté 4? Crédit bi bariwul wala ma téyewaat la tuuti? Dama la bëgg téyewaat tuuti, ma téye la tuuti bala ma laa jox yaay Cheikh, ma jox la ko gaaw. Ayca, waa Liberté 4 ñu ngi koy jaajëfal.
Salaamaaleykum, allo, ci loo ne? Yàlla na jàmm yàgg. Foo may woowee? Foo may woowee? Allo, Liberté 4, sa gaa gémmiñ gi mënoo ko yëkkati wala mënoo ko yëkkati? Waaw, dangay wax tuuti, dégg nga. Ati ñaata la Liberté 4? Ñaata at nga am? 30 ans. Waaw, 19 ans. Yow xale nga. Dangaa mer, dangaa fanaanoo mer xanaa? Ah, bul mer, dégg nga, yaay sama bébé. Mu ne 30 19 ans, nee na mu taxawal njàng. Ana njàng mi?
Ça va bien.
Bàyyi nga ko. Am nga ci droit, dangay liggéey. Dëgg la.
Mu ne génneel ganaar pettaaw ca sa place ba ngay liggéeyee nga cay ñaan, soo fa bañee jóge wala boo ca bañee am ay wor-wor, nga génne ganaar pettaaw bi nga saraxe ko.
Waaw, yéen ñi am ay 24 ans ñu dem bëri ñaata at la am?
Mu ne boo ko defee incha allah dina baax.
Waaw, baax na. Waaye moom day répété tëngee Léegi da nga bëgg
Ma delluwaat di la wax ne mu ne bu fekkee sëyoo, waxuñu la sëy, di nga gaaw a sëy de. Yaa ngi may dégg? Waxaguñ la sëy, dinañ la ko gaaw a wax.
yaayu Cheikh pare rek ma jox
Mu ne waaye moytul jigéen, ku yor jabar dina la ut, ku amul jabar tam dina la wut. Ah, xam nga ko? Waaw kay. Mu ne ñoom ñëpp dinañ la ut, te ñoom ñëpp dinañ la wax waxu sëy, yaa xam ne ku la ca neex. Delluwaat di la wax ne sa diggante góor werante am na ca wala amu ca. Ah waaw kay. Mu ne cat taxaw na itam te ko werante ba nee na nga génne ñaari sondeel nga jox ko ñaari taalibe. Ma delluwaat di la wax ne itam na nga góorgóorlu nga jënd piis bu kenn ñëwul lu met 2 meetar, 2 meetar dong nga ciy jënd, nga sarax ko ku yelwaan, jigéen ji yelwaan, dégg nga? Mu ne boo ko defee incha allah dina baax. Mu ne yow sa xel mi toogul, dangay jaxasoo wala dangaa jaxasoo. Mu ne sëy bi nag léegi mu taxaw ci sa kanam léegi sa bopp, waaye nag sa yaram day metti côté léeg-léeg côté. Mu ne yaram bi metti côté léeg-léeg. Mu ne loolu bàyyi na wala bàyyiwul? Bàyyi na, loolu am na. Mu ne di nga dégg ko am doom, wasin doom, saraxel xorom, dégg nga? Mu ne bopp góor tëju na ràpp te yaa ko tëj yow.
Ay këyitam kay la ma doon moo ma tax a
Ay kayitam moom la la doon wax.
Waaw, dañ ko divorcé woon, oto bi te këyit yi lañ jaawale.
Waaw, loolu moo tëj boppam.
Waaw, mu ko doon laajte
Waaw, loolu moo tëj boppam de, dégg nga?
Dina baax.
Maa ngi ñëw. Yow képp nga duggee dangaa war a wax ne seet gi diwoo dafa am ko moom. Waaw, moom ñaata at la, xam nga ko? Waaw, kon ba xaaral ma xool. Mu ne ba tey yow sax sa bopp da caa tëju yow. Mu ne bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm, dina baax de, dina baax, dégg nga? Na ko allo na saraxee sondeel ak papier marabu. Waaw, papier marabu lu mu ca génne, lu mu gën a bari gën a baax, ak li nga xamante ne mooy gerte xott, dégg nga? Moom lay saraxe. Bu ko génnee boppam dina yëkkati ko ca kaw a kaw. Na ko saraxe léegi mu xool.
Sondeel bi ma jox ku ma jox rek jox ko.
Waaw, jox ko bu la neex, na nga ko joxe nag balaa midi, balaa midi.
Gerte gi ñaata?
Gerte gi kilo. Su midi jotee nag da nga bàyyi ba suba. Waaw, mu ne bopp góor gi ubbu na ràpp. Mu ne waaye nag léegi mu kontaan, léegi mu sant Yàlla, génne sarax bi gaaw balaa midi, dégg nga? Papier marabu, gerte xott, sondee, dama génne ko, wala nga wax ko mu génne ko léegi balaa midi, dégg nga? Bu ko génnee incha allah rabbi Yàlla baax na, boppam dina yëkkati ko, dégg nga?
Waaw, mën naa kaa génne.
Bu la neexee génne ko ko, su la neexee de, bu la neexee moom génne ko ko. Mu ne bopp tëju na waaye dina tijjee ko fekk. Waaw, dana ci jot te dana am jàmm, dana am salaam, dana kontaan, dégg nga? Waaye yow lépp luy mbirum fo nee na bu ñu la ko waxee na nga bañ. Mu def ba tey ku góor boobu dafa am cat, cat de am na ko moom, cat da koo topp loolu yàgg na. Gaaw jàmm, yéex jàmm, buntu wërsëg bu yaatu ci yow. Benn, ñaar, ñett, ñeent, 4, 6, 7, 8. Banaana lay génne, bu génne banaana, dégg nga?
Ñaata?
8 banaana, 8, juróom-ñetti banaana. Mu ne waa ji dina jàpp yoon dem, dina am fu mu tukki. Waaw, dina dem kay, mi ngi nii, dafa xaw a des tuuti rek waaye day dem ci kàttanu borom bi. Mu ne waaye day nëbb ay mbiram, dégg nga? Suy nëbb ay mbiram rek dina am jàmm, dina am salaam. Xaru benn melo bu dee yeewu ko na ko yeew. Wax naa ak góor ba góor gi wax ak moom, waaye la mu wax ak góor gi moom bopp daf caa tëju.
Waaw, non, bul quitté.
Waaw, mu taxawal góor goo xam ne am na kersa lool ci kanamam, kersa. Bu gaawee jàmm, bu yéexee jàmm, xaru benn melo bi nee naa la na ko yeewu ci këram wala mu dénkaane ko foo xam ne yaatu na, xar ma nekk pour moom rek, ah, tudd tudd pour moom, waaye moom ñu koy xeex bari nañu te bëgg nañ koo baare.
Waaw, ndax moom dafa nëbb yëppam te day kii rek.
Waaw kay, moom loolu muy def nag moo tax na ñu bëgg koo am ba pare ay mbiram di mel ne luy yàqu wala luy tardé. Waaw, nee ko nay togg ñetti, na togg ñetti ndabu laax, na ko jox ay jigéen kese, ay jigéen kese, bu ci benn góor toog. Waaw, te muy jënd xar mi yeew ko, te mu yokk ñaan ci wàllu yaramam, dégg nga? Te muy nopp, te muy bay may tam patt bi. Mu ne waaye bu dema léegi mu dégg xibaaru yoon bi, bu demee yoon bi nee na yoon bi dina nekk lu baax ci moom de, dina ca kontaan lool ba yow sax di nga ca kontaan yow. Dégg nga wax ci loolu laa gis. Allo, allo, kooko dem na ndeysaan, kër dem da koo wor.
Waaye wax ja sax far na nag mu daal di wasaa te keneen ñëw.
88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Voilà, yegg si nga ak jàmm. Maa ngi jéggalu nag, ma ne maa ngi jéggalu de, tey naa la lu yàgg ci bu mu jokkoo bi.
Maaleykum salaam. Waaw, xaw na yàgg moom.
Ay sa fàttali ma ati ak fooy wootee.
32 ans, Tëngéej.
Ay sa Tëngéej, 32 ans, 8 8 6 2 8 0 4 1 et 4. Ñun ñu waa Tëngéej yëpp.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ñu fi.
Bàyyi ngi jàmm?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Yàlla na yokk. Foo may woowee?
Tëngéej.
Te ngay ati ñaata la?
32 ans.
Mu ne 32 ans. Ndax góor woon wanu la ginnaaw yow?
Ah.
Amul góor gu la wan ginnaaw?
Non, non.
Amoo borom kër?
Déedéet.
Am na góor goo xam ne yaa ngi nekk ak moom wala danga koo bàyyi xel mu bàyyi la xel. Góor ga boo deful ndànk da lay wan ginnaaw. Yaa ngi may dégg bu baax?
Déedéet.
Ma delluwaat di la wax ne góor ga ca boppam su tukkiwul bëggul tukki, dina am ku tukki wala mu am ku tukki ku la jege.
Dëgg la.
Ça va?
Werante ba taxaw sa diggante góor bu amulee dina am.
Waaw.
Sëy bu am ndégandiku buñ la waxoon muy mu am ndégandiku ñu delluwaat waxaat la ko wala des nañ la ko wax. Mu ne waaye am na góor goo xam ne waxu caaxaan lay wax, moytu ko.
Dëgg la.
Sa naqar ak lay dëddu ñetti pettaaw def góor goo bàyyi xel mu taxawal mbég ma, waaye sëy bu taxaw nga cay am mbégte, waaye moytu jigéen yàqal la.
Dëgg la.
Mu ne def gàllaaj goo xam ne ndax joxuñu la woon fan yi gàllaaj.
Kay am na kay.
Mu ne gàllaaj ga de baax na.
Waaw.
Takk nga kom takkoo ko, takk nga gàllaaj bi.
Waaw.
Waa kay, takkal te bul tekki.
Waaw.
Di nga dégg xibaar mu doon xibaaru jàmm.
Waaw.
Mu ne góor gi nga bàyyi xel, góor ga bopp ba dafa tëju.
Dëgg la.
Li tëj boppam nag moom moo ko xam. Mu def xéewal buy ñëw ci yow ak jàmm ju bari di ñëw ci yow.
Waaw.
Mu ne mu def buntu wërsëg bu yaatu ci yow, dangay liggéey yow.
Waaw, damay liggéey kay.
Waaw, mu ne liggéey ba de baax na,
Waaw.
góorgóorlu ci di nga ci am ndam. Mu ne waaye di nga toog ba sant Yàlla baa nga toog ci kaw donkaas gi jotaay teraanga.
Waaw.
Mu ne di nga dégg xibaar it mu doon xibaaru jàmm. Yow mi may seetloo, yaa ngi am téléphone bu ñu lay woo baa nga di ko woote à distance.
Waaw.
Sëy bu yàqu bi di nga ko dégg.
Waaw.
Yaa ngi am xel ñaar tam ci kaw sëy bi dina am wala du am.
Waaw, looloo ma jaaxal.
Dina am de, waaye nag di nga jóg it, di nga jóg taxaw. Te dafa am ñu taxaw bëgg laa yàqal, di la xeex. Mi ngi nii taxaw, am na ñu lay xeex, di la xeex ci wàllu sëy bi pour du am.
Dëgg la.
Kon dangay loo ñaan lu doyul, loo jóg doyul. Waaye boo jógee moom njëkkoon naa bëgg am, mun naa am ci moom la wala ci keneen la, waaye sottiwul. Mu ne waaye nag boo jógee bii dana sotti ci kàttanu Yàlla. Ginaar gu weex tàll nga saraxe ko.
Waaw.
Mu ne boo ko defee incha Allah dina baax,
Est-ce que dafa ma
dina baax torop ci seen mbir.
Ça va?
Waaw.
Di nga dégg góor goo xam ne dina wàññeeku.
Fooy wootee? Ñaata ak ñoom?
Góor gu wàññeeku bi dégg nga ko wala dégg ko?
Yaa wote woon léegi wala du yow?
Fan yii la de am na ku ma déggoon.
Dafa dagg ah?
Mu def ñaari ëmb yoo xam ne taxaw na, ëmb ay ëmb doom.
Waaw, waaw, moo tax ma ne ndax dafa daggoon quoi.
Waaw.
Ëmb doom yi nee na buñ la ko xibaarul, nee na sorewuñ la.
D'accord, bul quitter, bul quitter stop,
Waaw.
Mu ne saraxel ndox te nga yokk ñaan te nga moytu coow yaa jigéen jamono yi wala fan yi.
d'accord.
Mu ne góor gi nga may seetloo te mu jaaxal la, jommal la, bopp ba dafa tëju.
Waaw.
Mu ne waaye ni nga di nga faj sa biir bi ndax sa biir bi wérul.
Waaw kay.
Wérul de, boo ko fajulee mu ne sëy dina ñëw waaye doom du gaaw a ñëw.
Waaw.
Kon faj ko léegi balaa sëy bi di ñëw.
Waaw.
Mu ne am nga ëmb xol, sa xol bi daal neexul.
Déedéet.
Waaw, mu ne ëmb xol bi nag dina jeex, léppay jeex ci kàttanu borom bi. Kenn joxu la woon gàllaaj goo xam daa am pettaaw.
Déedéet.
Fexeel nga lijjanti ko, ut ko, takk ko ci sa digg. Soxna si cat dalaa yàgg topp, yàgg laa dugg.
Dëgg la kay.
Mu ne fexeel ut gàllaaj gi, dégg nga wax ji.
Dégg naa ko.
Mu ne bu fekkee dafa am loo may laaj nga laaj ma, man da loolu laa la gisal.
Léegi waa ji moom dafa njëkk wax kay wax ak sama papa toog.
Waaw. Waaw.
Léegi mu wax ak
Waaw, waaw.
Pettaaw yi dama la wax ndax waa ji wan na la ginnaaw, nga ne ma déedéet, wala waxuma la loolu.
Ok, waaw.
Léegi ma ne la boo deful ndànk dina la wan ginnaaw, waxuma la loolu.
Waaw.
Ma ne la jëkkoon naa ñañ la wax sëy te soo sottiwul, waaye bii boo ci jógee dina taxawal sëy. Jóg bi li ko indi ak li ko waral mooy wor-wor yi war a taxaw sa diggante ak moom. Ma gis ko ci ko wane gannaaw ba, ndax wane gannaaw bi nga xam ne moom la war a wane gannaaw, loolu ay wor la. Li tax mu war a wane gannaaw nag, xaw ma lu tax, xaw ma lan la de, waaye gis naa wane gannaaw bi ndax moom laa jëkk a gis. Kon bu fekkee ne yow waa ji bëgg nga ko, moom mi taxaw waxal sa papa li mu wax noonu, sa papa bu dul woon dëgg ci moom du ko wax.
Waaw.
Waaye yàq-yàq yi dañ fee bari ak ñi yàq. Yaa ngi dégg, nit ñi dañoo mën a yàq. Waaw, loolal ñu lalli ko. Kon boog yow boo xasee ba lal, bu seetaan ñu lalli sab lal. Yow yaa war a jóg taxaw def li ngay def ci fulla ak fayda ba li nga bëgg am nga am ko. Defoo ko, boo xefee gàcce nga ciy jële ak yàqu-yàqu te du la neex. Kon boo da ngay jóg, jóg bi mooy li ma la wax rek. Waaw, taxaw ci te bañ cee boole benn wax ju bari. Waaw wala déet? Ah, li ma la wax nag moom dafa leer. Boo ko defee am ndam, soo ko deful jamono ji waa ji booba tëju na la ne ci xelam moo ko xam. Waaye yow bu ko wax dara te bu ko précipité, bu ko teg pression. Li nga xam ne moom nga war a def mooy jóg rek def say fu mag rek, ñaan lu say ñaan rek ci lépp lu baax, ndax moo la aussi, moo la bëgg, moo waxante sa waajur. Kon bu nangu loolu di échec. Dégg nga wax ji?
Waaw, dégg naa.
Waaw kañ, jarul xuloo, jarul xeex, jarul nettali benn kenn keneen. Booy def sa yooyu doo ko nettali xarit bu la gën a jege sa doo ko wax. Defal li ngay def rek nga noppi jàpp sa ñam. Waa kay, nekk si jàmm, merci.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Bul fàtte bu réseau bi saturé, mun ngaa rek yónnee 2200 ci numéro bi ma lay jox. Donc ñu teggil le déplacement, teggil le taxi. Da ngay yónnee 11 000 francs ci 77 612 39 69. Yónneel 11 000 ci 77 612 39 69. Yaayu Seex daal di la seetal. Nee naa la bu la seetalee sa aajo faju, waaye it bu la seetaanee nga yëg ko, ndax dafay seetal ak ite parce que yéen ak xam-xam. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, macha Allah. Donc ci 88 628 04 14. Merci également à tous qui nous écoutent et nous suivent un peu partout à travers le monde entier via le net ci Safir FM TV Live. Donc Abdoul Aziz Ndiaye mu ngi ñuy seetaan. Donc Abdoul Aziz Ndiaye Diatta, ñu ngi lay béggee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, na nga def?
Waaw, delloo ziar wér kay, sant Yàlla.
Jërëjëf, yàlla na jàmm yàgg. Mbokki fan la?
Waaw, 0 30 ans.
Mbokki G2 30 ans. Mbokki G2, yaa ngi déglu rajo bi?
Waaw, moom laay déglu, waaw.
D'accord, ci bande FM bi nga koy déglu.
Waaw.
Voilà.
96.6.
Jërëjëf waa G2. Bu la neexee it nga seetaan déglu yaayu Cheikh ci internet bi. Ah voilà, donc boo duggee YouTube rek waa G2 nga dal di def NMD TV. Allo?
Oui, allo.
Voilà, loolu rek ngay def, jottali ñu ko waa G2 yëpp.
Ok.
Voilà, YouTube nga daal di def wala ngeen daal di def NMD TV.
Salaamaaleykum. Fooy wootee?
0.
G2, ñaata at nga am?
30 ans.
30 ans G2. Mu ne xar mu weex tàll, bu fekkee ne mënoo ko am, utal ganaar gu weex tàll nga sarax ko jigéen.
Waaw.
Mu ne bu fekkee xar mi danga koo am ne danga koy yeew, bu dee mënoo am xar mi, ganaar gi danga koy saraxe. G2 mu ne di nga dégg ko am problème ci sëyam yow.
Ah.
Waaw, mi ngi nii de, problème bu rëy ci sëy bi, nee na tas lay doon tas. Doo ko déggu, di ko dégg. Yow loo gént yow?
Waaw, ay jaxasoo la
Rawaan yi ñoo kontaan say rawaan.
Dëgg la.
Dee leen saraxel lu weex tàll. Bu dee xaalis ngay génne, arrêté ko. Bu dee lu xonq ngay génne, arrêté ko.
Dëgg la.
Tey génne sondeel di ko taal, baa nga di ko saraxe noonu, baa ngay génne suukar baa sondeel.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Mu ne ñàkkoo wërsëg, ñàkkoo sens, waaye jàppoon nga yoon ñu joxoon la gàllaaj. Ana gàllaaj ba? Ana gàllaaj ba?
Waaw.
Ana gàllaaj ba?
Non, dafa nekk sama xel rek, sama problème.
Demal, demal def ko.
Incha Allah.
Mu ne boo ko defee kontaan de, waaye nag mu def place bu bees tàq wala dëkkuwaay bu bees. Mu def buntu wërsëg bu yaatu ci yow. Mu def naqar bu lay dëddu, def ëmb doom buy ñëw, ëmb buy ñëw. Waaw, ëmb dee ngi ñëw. Mu taxawal nee na bopp jigéen ju wane gannaaw. Su wanewul gannaaw dina wane gannaaw. Sa waajur bu jigéen anamu? Ba tey nee na ku ko bàyyi xel nga wala mu bàyyi la xel. Mu ne defal ko ay ñaan. Boo ko defalee ay ñaan dina baax lool ci sa diggante yaa moom. Ñaan yi dana la ko ñaanal mu egsi ci yow, waaye yow mii di wooye te Gédo, mu ne sa yaram dafa tilim lool. Ndeysaan, kër ba da koo war ndax na keneen ñëw. Sëriñ Saaliwu borom Tuubaa.
Waa Sicap, waaw, ndeysaan, waaw. Donc yaayu Cheikh waa, allo, waa Sicap, ay ca yaa ngi ca kaw. Yow da ngaa baax. Noo def yow? Naka yaram bi? Mbaa yaa ngi fagaru? Allo, ma ne mbaa yaa ngi fagaru ci corona bi? Masque bi bu ko fàtte de. Yow sama doom nga, bëgguma dara dal la. Yaa ngi sol masque bi. Kontaan naa ci yow. Waa Sicap, da nga bëgg ma jox la sa yaay? Ayca, waa Sicap, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, fidèle auditrice de la leader.
Salaamaaleykum, na nga def? Waaw, sa waay ci jàmm? Ah, yàlla na sant yàgg. Yow neex nga ma de. Billaay, maa ngi sant bu wér bay dóor pooj. Ay waay, amin amin yaa rabbi, amin amin. Sama doom ji waay, yàlla na la Yàlla dégg waay, yàlla na la Yàlla dégg waay. Yow tamit li nga bëgg yàlla na la ko Yàlla defal. Ku lay xaar yàlla na xaddi, Yàlla yàq la fa yàq eggul. 27 ans, dëkk fan? D'accord, si kaw.
Safir FM, allo.
27 ans, mu ne bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm, def werante yaa góor bu amul dina am.
Ñaata at nga am?
27 sa naqar lay dëddu ñetti penta, waaye sa xel mi toogul. 27 ans, ñaari góor a ngi sekkere say mbir, toggal ñetti ndabal laax.
Ma ne bu kii muy seetale pare stop.
Génn nga ko, waaw, ndeysaan, kon jàmm salaam ay am. Mu ne xol bi nag xawul neex.
Déedéet, man kay maa la wax.
Mu taxawal nee na ah Adja Dior maa la yaay day bidda nii da nga def ci marinière, toj nga fi de, toj nga fi. Allo.
Xam nga ni yaa ngi studio bi.
Allo.
Non.
Ma ne jëkkër ji ñëwagul.
xam nga ni yaa ngi studio bi ni yaa ci Noo ko xamee?
Jëkkër ji ñëwul yow. Allo Gédo, ah ndeysaan, kër ji waroon na ko Adja Dior nag mas defal naa.
Ayca, Mama Dior Ngom, waay waay, ñu ngi lay siyaar. Dundal ba say may di bawaan, dundal ba mu yàgg lool, sa dundu am na njariñ, yàlla na nga doon mamaat maam. Salaamaaleykum. Ku baax, na nga def?
Na mu nañ la de.
Yow du ma la téye lu bari ndax lan ma wax hors antenne rek neex na ma. Ma ne du ma la téye téye bu yàgg, dama lay jox yaay Cheikh directement. Waaw, ndax lan ma wax hors antenne, man ak yow xam nañ, Yàlla xam na. Ay te jeex na, ñu ngi koy béggee, da ngeen a bëgg Safir bi lay, yéen a baax.
Salaamaaleykum. Kookan la? Man la kay, yow la kan? Moor. Moor nga toj wala du Moor nga toj? Cambérène.
Dañoo baax.
Ah yow waa Cambérène kontaan nañ leen waaye.
Ak ñoo baax.
Di nuyu ndeysaan yaa Zeyda Ka ca Cambérène. Yaa Zeyda Ka ca Cambérène, waaw, ñu ngi koy nuyu de. Sama doomu ndey. Waaw, ñaata at nga am? Ah ndeysaan, jata mees waay.
Non, metti na ma nag.
Ah Cambérène nag ndeysaan du gàttal.
Metti na ma, metti na ma.
Du gàttal de, ndax crédit bi dalaa wor.
Ñu ngi koy ñu ngi koy jéggalu bu baax waaye.
Déedéet, muy fees.
Bilaay da ngeen a baax trop. Da ngeen a baax lool. Yaram day daw yax des. Wala yéen a gore. Ay ca ba tey ñu jëlaat mbokk ci bu mu jokko bi. Cambérène na nga yegg si waat de, CM mu lay xaar. Ay ca 88 le 6 8 04 14 bu réseau bi saturé, nee naa la yónneel 11 000 francs ci numéro bi ma lay jox, 77 612 39 69, 11 000 francs ci 77 612 39 69. Ayca, Mama Dior Ngom moom it dafa teew di suñu yaay ju baax, donc mën ngeen wéy di ko woo en hors antenne, toujours au 88 628 04 14, 88 628 04 14 pour le meilleur de la voyance. Nga wootee ñu seetal la, digal lay sarax yooyu faju. Ayca, bul fàtte, da nga bëgg jàkkaarloog yaayu Seex wala boog jàkkaarloog kàngam yi ci biir kër gi, nee na leen tradi moderne ma dippe couplé gagnant la. Dañuy jël mbokk mi ci buumu jokko bi soog a wéyal information yi. 8 6 28 04 14 pour ñi ci ginnaaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va bien?
Ça va.
Alhamdulilah. Fooy woote?
Bambilor laay wootee.
Bambilor, jërëjëf waa Bambilor. At yi toll ci ñaata?
22 ans.
22 ans. Da nga bëgg lépp leer?
Waaw.
Ayca, waa Bambilor, 88 628 04 14.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bambilor ngay wootee?
Waaw.
Jox ma at yi.
22 ans.
22 ans, Bambilor. Def góor goo xam ne bàyyi na la xel, waaye du nekkul benn góor, ñaari góor laa. Bambilor, mën ngaa wax wala mënoo wax?
Waaw, dëgg la.
Waaw kañ. Mu ne mu def sa bopp dafa tëju, yow mi wootee Bambilor.
Waaw.
Mu ne bopp tëju bi dina tijjee ko mbég.
Ah.
Waaw, mu def góor goo xam ne waxu caaxaan bu la ko waxee bañal.
Dëgg la.
Mu taxawal ay seex, yow mi wootee Bambilor, boo amul mbokk mu seex, yow di nga mës a seex.
Ah.
Waaw, loolu la wax de.
Ah.
Sa xel mi nag toogul.
Dëgg la kay.
Sa bopp dina tijjeeku. Mu def sëy bu am problème booy dégg.
Waaw.
Sa yaakaar toujours mu tas. An sa borom kër yow?
Amaguma borom kër.
Léegi nga am ko de.
Ah.
Waxuñu la, waxuñu la woon sëy yow?
Am na ku ma ko waxoon, jékki-jékki rek mbir mi daal da koo bàyyi, xaw ma ñu jékki-jékki woon, xaw ma lan la daal.
Ah, bàyyi na la xel ba léegi de.
Ah.
Ba léegi bàyyi na la xel.
Ba léegi.
Waaw, ba léegi xel mi ak xalaat bi da koo def ci yow ci wàllum sëy ba mu la waxoon toogal xaarandi ko.
Waaw, incha Allah.
Amaana di nga ko gis ndax xel mi ci yow la ko def.
Dëgg la.
Ndax sëy bi tam dafa taxaw, waaye xel mi tam toogul, maanaam sa xel toogul, waaye jigéen mi ngi dugg sa diggante yaa ak moom.
Dëgg la.
Boo defee tekk maye tekk bi, mu ne loolu dana sotti, waaye Yàlla dina ci def jàmm, waaye dangaa bëri cat.
Dëgg la.
Cat de am nga ko lool, waaye waxi caaxaan yi, ban góor moo la ko waxoon? Kan moo la waxoon loolu yow?
Fii nii la dëkk rek, soriwul rek.
Waaw, moytu ko.
Dinaa ko moytu kay.
Moo gën de. Mu ne werante bi taxaw sa diggante yaa góor, bu amulee dina am werante.
Dëgg la.
Mu defaat nag xel ñaar bi taxaw, waaye nag yaakaar jugu la.
Jiguma kay.
Mu ne waaye ndax joxuñu la woon gàllaaj fan yi néew ci sa diggante waa ji?
Joxoon nañ ma ko kay.
Ki la ko joxoon waxu la woon nga ñëwaat?
Fekkee dana woon dina am lu ma def.
Waaw, demal demaat, doo demaat, ngay demaat ne ko maa ngi nii, ñëwaat naa.
Waaw, incha Allah dinaa demaat.
Waaw, mu def wasin doom booy dégg, defaat mettitu biir boo xam ne daf day tar lool ci say biir.
Dëgg la.
Mu ne def ëmb ba taxaw ci kaw sëy ba, sëy ba taxaw, ëmb doom ji jigéen ja taxaw, waaye boo sëyee na nga wut ay aaruwaay ci sa yaram.
Incha Allah.
Ëmb baa ngi nii ci kaw sëy baa ngi nii, ànd baa ngi nii ci kaw sëy baa ngi nii, waaye boo wutul aaruwaay, sëy bi mën naa déranger wala mu déréglé, wala nga am ca doom, doom ja déréglé.
Dëgg la.
Ndax cat da laa topp te yàgg na laa topp.
Moom sax fan yii daf maa woo, mu ne ma naa gis sama bopp comme ci góor.
Aha, lam la wax ne dara amu ca. Kon xanaa su ma la waxee ne bàyyi na la xel, war nga koo gëm.
Gis naa loolu kay.
Ah, su ma la waxee ne bàyyi na la xel, ma ne gannaaw dem rek tax dem taxut a dem de.
Dëgg la.
Mën ngaa dem, am lu tax nga dem, waaye nag xel mi danga koo bàyyi ca gannaaw. Ndeysaan, borom Bambilor, crédit bi da koo war na keneen ñëw.
88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Fooy wootee?
Pikine.
Ñaataat nga am?
24 ans.
Waa Pikine yaa ñëwaat ah. Voilà, donc waa Pikine ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Merci de choisir Safir FM TV Dakar 96.6 pour le meilleur de la voyance.
Salaamaaleykum. Fooy wootee? Pikine. Ñaata at nga am? Ok, 24. 24 ans. Mu ne dafa ne ba tey xel mi toogul, yow mi wootee Pikine. Mu def góor goo bàyyi xel lool, waaye nag amoon nga yàqu-yàqu yaa góor.
Bi bu ñaaree dama lay coupé.
Waaw.
Génneel ganaar pettaaw, mu ne ñàkk ko wërsëg, ñàkk ko sens. Xale bu góor bu ndaw ndeysaan dina wàññeeku nga dégg ko.
Waaw.
Xale bu góor bu ndaw dina wàññeeku nga dégg ko, baa ma dégg ko, yal na nu sori.
Ah.
Ndeysaan, yal na nu sori. Mu ne ndox mu sedd mi dee ko saraxe saa yoo yeewoo.
Waaw.
Te yow mii dima seetloo dangaa ngi jigéen, lu la dal dana la dalaat.
Dëgg la.
Lu la dal dana la dalaat. Sa naqar ak lay wan ginnaaw. Génneel gerte xottu ak dugub.
Waaw.
Mu def ree, yaa ngi bég ca kaw xel ñaar ba, yaa ngi ree ci kaw xel ñaar ba.
Dëgg la.
Mu ne waaye nag cat dugg na la. Ñaari jigéen am nañu kersa lool ci sa kanam. Góor bàyyi na la xel, sëy ba taxaw sa diggante yaa moom ci kaw gàllankoor bi su dañee. Mu ne waaye amoon nga yàqu-yàqu, yaa góor pexe la woon, te pexe ba pexe jigéen la woon.
Ah.
Maa la wax lii, jigéen ju xees te tuuti wala mu gàtt
Dëgg la.
moo ne woon sa diggante góor ga ba yàqu-yàqu ba am. Waaye yaa ngi amaat borom kër mu taxawal ay ree. Def ba tey cat bu dikkaat ci sa diggante yaag ku góor ga. Mu ne saraxel xorom, te mu ne yow boo tukkiwul, mosoo tukki, waajoo tukki itam dina am ku la jege lool, dina tukki.
Dëgg la.
Tukki bu sori laa la wax, nekkul fii de, tukki bi daa sori. Mu ne ba tey saraxel daalu carax ak ñeenti picc. Xam nga picc yooyu ñuy jaay ci kaaf yi di wër ak moom.
Waaw.
Génneel ñeenti picc nga bàyyi leen mu naaw, te bu ci ñaan dara.
Waaw.
Bu ci ñaan dara. Ñii di jël picc di ñaan di bàyyi ñuy dem, dañuy def lu ñu xamul. Picc ba la ñuy lor.
Waaw.
Ñaan ba xajul ca picc ya, bu ñuy bàyyi muy naaw, bu naawee naawaat day daanu dee.
Dëgg la.
Nga lor bakkan. Génneel kay ya bàyyi mu naaw rek, suñu borom xam na. Waaye gàddu picc di ci ñaan lu leen tifli, ñaan tifli, ñaan tifli, ñaan tifli ba mu neex la ñu bàyyi picc ma naaw. Picc ma xam nga ne pare na ci àdduna, xañul ca moom, da lor nga bakkan, te kooku daa yor bakkan, nga yor bakkan.
Dëgg la.
Bu koy def na nga ko baax. Jëlal picc yi, yéene koo génnee, fas ci yéene. Loo fas yéene rek jot ko wax sax, fasal rek yéene.
Waaw.
Waaw, daal di bàyyi mu naaw fa mu nekkoon ca kees bi ne prison, day daal di génn ne ci donkaas si génn naaw. Bu aajo yee fajoo, yow tam na mu naawee lañ di jublu di ko am.
Dëgg la.
Doy na sëkk, waaw, doy na sëkk ca loola. Waaye gàddu picc yi di ñaan rek ba mu neex la nga bàyyi mu naaw. Waa wóor na Yàlla, boo gëstoo gëstuwaat picc ba ci suuf nga koy fekk ci suuf, day daanu dee.
Dëgg la.
Mu ne tukki bi mi ngi nii taxaw, soxna si, di nga mës a tukki de, wala ku la jege loolu dina tukki. Saraxel ma picc yi, lu leer laa la wax.
Waaw, dinaa ko def.
Mu ne boo ko defee ndam ñëw, waaye ganaar pettaaw bi nanga ko génnee, sa yaakaar bañ a tas. Xaru benn melo boo ko attanee yeewal, soo ko sa yaay, su yaay attanee yeewal, su papa attanee yeewal, waaye na nekk ci ndax borom kër gi ndax ñëw na, yow ñëwagul de.
Déedéet, ñëwagul de.
Wallaay ñëwagul, mi ngi nii taxaw. Moo tax ma ne la boo attanee yeewal, su papa attanee yeewal, bu yaay attanee itam na yeew.
Waaw.
Waaw, lii de laa gis bu baax ta nga sang sa yaram, ndax yaram bi dafa tilim. Mu def góor gu ndaw boo xam ne dina tawat baa tawatoon na nga xam ko. Mu ne sa yaram diisoon na baa feebaroon nga jamono yii paase te yàggul dara.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne sa xol bi nag neexul, dangay liggéey.
Déedéet, liggéeyuma, damay jàng.
Dangay jàng, yaa ngi ci njàng mi, waaye de yaa ngi am stress ci njàng mi.
Dëgg la.
Yaa ngi ci am xol bu naqari, xol bu jeex tàkk, kontaanoo ci njàng mi. Lu ko waral? Ndeysaan, bul bàyyi góor ñi, bu dee dangay ànd ak ñoom, ku waxul waxu sëy na jàll nee, te nga concentré wu ci sa njàng. Xel du jàpp ñaar, ma chérie, benn rek lay jàpp. Munoo nekk di jàng di xalaat leneen, sinon njàng ma wala leneen dina am boo ca échec.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa lay digal, sama nekk ci jàmm, dégg nga?
Léegi sama diggante ku ma
Sa diggante ki nga nekk nii, moytu ci góor. Beneen góor daa taxaw bëgg cee dugg, xawma loo séq góor googu. Xanaa dafa am ñaari góor yu lay topp yow.
Déedéet.
Ah kay.
Man fu ma nekk dañoo am problème.
Waaw, góor gi du góor la, problème yi góor a ko waral.
Laa gis ak beneen góor.
Waaw.
Waaw, kon kay wax wax na day faram ko laay nag yaay Seex yi ngay waxal. Xanaa du wax rek a war a leer borom gore.
Waaw.
Lu leeru ci borom gore du leerati ci kenn, xaajuma kenn, xasuma kenn. Ñépp ko man li may def, ku toogoon ku toog ku mënu dara du nekk safiir.
Dëgg la.
Waaye man sama bopp laa xam, duma xas keneen, duma xàjji keneen.
Waaw.
Dama ne la dalaa gis ak keneen, looloo waral diggante ba yàqu na. Nee naa la góor a dugg seen diggante.
Dëgg la.
Waaw, kon man dama dul waxantu, fekkewu ma sax fu ñuy waxantoo. Sama lal bee moo ma ko gënal di lekk la ma neex ak la ma saf.
Dëgg la.
Waaw, waaye yéen a tax may dikk, ndax yéen rek lay béggee, ndax dama leen di béggee ba xaaju guddi.
Dëgg la.
Xanaa bëgg ngeen?
Dinañ rek.
Waaw, kon jeex na. Mu ne ba tey sa diggante yaa ak moom, ah, yaa xam nooy fexe ba jubóog moom, waaye mere na la te am na baaraas bu dugg sa diggante yaa ak moom, mooy waa soosu. Te jamono ji may wax ak yow, bopp ba tëju na ràpp, ndeysaan. Yedd yedd yërëma ko gën. Yaa xam fooy jaar ba mu jubóog sa waay, yaa xam loo koy wax. Ci moom dugg ci keneen ba mu lay gis ba mer. Wujj dañ koo jox góor àttanu ko, ñu jox ko jigéen mu àttan ko, moo tax ñu koy jox jigéen. Waaye xam nga ne góor bu gisee moroomam ca la mu bëgg dina fiir baa mu dof baa mu dee sax, am na sax ñuy dee wala déet.
Dëgg la.
Ah, kon nag fexe nga jubóog moom rek laa ci gis. Fexe.
Moom fiiraange moo ko ci dugal, sama dara de, sama xarit la rek.
Ah sax, waaye moom gisewu ko noonu.
Waaw, loolu.
Parce que la mu gis la, la mu gis la ak lañ ko wax. Waaw, la ñu gis ak lañ ko wax nag. Kon nag kooku yow boo xamee point faible am, fexeel nga jubóog moom, jubóog moom, yow ñàkkal jom rek, naxanteeg moom, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom, bu yàggee bëgg na la, dina comprendre te dana la dimbali, dana la jox beneen sens. Loolu rek laa fi gis, à part seen diggante ndox. Waaw, te nga jël benn glace nga ñaan ci seen diggante, lu ci tàngoon na sedd guy, nga gas ko suul ko te génne ndox di wax ak moom, day wàcc. Bëgg du bañ, day mere.
D'accord.
Waa kay, yow nekk ci jàmm. Merci beaucoup.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ñu jëlaat ki ci buumu jokko bi, 88 628 04 14. Salaamaaleykum, allo. Waaw, ñu ngi jégalu de, yàgg ci yàgg. Ah, jërëjëf waay, bilaay yéen a baax waay. Fooy wooteeti? Ñaataat? Yow duma la fi téye. Ayca, dama lay rek jox yaayu Cheikh nga bégal ñu waa Mbour yëpp, ñu waa Safir Sali Club.
Salaamaaleykum. Yow fo waa sama bébé ci loo ne? Ah, yal na yokk ba nga yëg ko. Ana waa Mbuur? Ndeysaan, bëgg nañ leen de, Mbuur yëpp. Ñaataat nga am? Ok, 29, 29 ans. Ndeysaan, jàppante ñaari góor de bu taxawee baa nga fekke ko, na nga ca maanu bu ca wax. Amoon na baa waxoo ca. Waaw kay, ñëpp rek bësal jees. Mu ne di nga dégg nag ku sëyam tas. Mi ngi nii taxawaay mbég de taxaw na ci say mbir. Yow mi di ma seetloo, na nga taaj benn boolu laax. Laax bi day doon laaxu notari. Notari xam nga ko. Ndeysaan, boo ko taajee bu ca lekk nag. Waaw, na ca waa kër ga lekk sax bu leen neexee, waaye yow bu lekk. Nga def ko sarax. Yow mi may seetloo, loo yaakaar mu tas. Yow mi may seetloo, ana sëy bi ñëw na? Waaw, ñëw na, yàggul. Wallaay yàggul, mi ngi nii taxaw. Yow ka la njëkk a bëgg sa yow moom, waaye nag ka nga xam ni moom tam ki la takk, ka mu njëkk a bëgg sëyul ak moom. Seen diggante Yàlla moo ko dogal, dégg nga? Mu ne ndax dolli woon nga ay ñaan sa diggante yaa ak moom, sara defoon nga ay ñaan? Dolli waatal ma ñaan, ndaxte sëy dafa échec, sëy ñëwaat du la baax. Ma defaat ne la bopp buy metti côté sonal na la. Ndeysaan, liggéeyoon nañu la itam. Li ko firnde mooy gàllaaj goo war a jëli wala ñu jox la ko nga teg ko benn place. Merci beaucoup. Jëli ko, waaye dollil gàllaaj, ndax gàllaaj ko du ma ne baaxul, waaye nag da nga ca bëgg lépp du la ko fajal. Waaye nag dafa lay wax ni am na góor gu la xemmem te yàgg laa xemmem lool, na nga ko moytu. Sa sëy bii ngay sëy, na nga ko sëy ba mu neex, te na nga moytu jàppante jigéen.
Te xam ni jigéen a ngi lay xeex. Ma chérie, loo géntoon fan yi? Gént gi lan la? Ndeysaan, mu ne am na góor gu nag, góor gu rus lool nag, la mu rus moo ko xam. Xaru benn melo, fexeel ba nga génne ko sarax, na nga ko yeew, na nga ko taaj foo ko mën a taaj, ngëneel la ci yow. Waaye fan yi yoon bu gàtt de, bu dee danga ko bëgg a dem, xaw ma fan la, waaye na nga fomm. Fan nga bëggoon dem? Waaw, fommal yoon bi. Bu dee loo war a jëli la, boo fommul du baax, du baax, wala doo fa jëlee lu la neex. Seede Yàlla, fommal yoon bi, jàppaatal bés nga doog a dem. Te bala ngaa dem na nga génne sondeem ca fey ba. Waaw, mu ne boo ko defee day, ndeysaan, Yàlla leeral lépp, Yàlla itam dimbali la, yokku la, aar la itam, defal la ngëneel. Waaye góor gi jàpp yoon tukki, ndax xam nga ko? Mu def ay seex. Yow mi may seetloo, ku jur ay seex ku la jege kana? Ndeysaan, muccagoo ci seex yi, ñaari jigéen lay doon. Yal na la ko suñu borom yombalal, te bu ñëwee yal na la jikk. Gis naa ngoro jànq nag bu taxaw, jànq bu sëyagul, mu jege la lool, baa di nga ci xam dara. Dégg nga maam? Yokkal ñaan ci sa sëy bi. À suivre. Ok, 88 628 04 14. Nit dangay nekk nandite baa nga dëkk Ndar, baa ndeysaan rek ngay wax waxu Ndar nga neex ma lool.
Ndar ay nante fa ne de.
Moo tax man mi dëkk Ndar laa mën a wax.
Xanaa déggoo Youssou la mu wax? Nee na doomu Ndar dañoo tey silwise te bëgg lu baax.
Ku dëkk Ndar bu waxee, boo waxee day xam, dañoo am dégg-dégg.
Dëgg la, waaye mën nañ jekk lool, bari kersa te dox doxinu naar tey ceebu Ndar ba. Ndar Ndar yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ay ca jox ma kooku 88 628 04 14 bu ma yëngal. Salaamaaleykum.
Ba nga yëngoo yàgg na.
Dégguma. Ay yow tamit, Youssou ko wax di, Youssou moo ko wax, ñun waxuñu ko, daf ko fekk ba noppi woy ko. Nee na doom dañoo tey silwise, bëgg lu baax, mën nañ jekk lool, bari kersa te dox doxinu naar tey ceebu Ndar ba. Ayca, 88 628 04 14 bi yoon du dagg, dafa daggoon, bii du dagg.
Salaamaaleykum. Kër bi moo daggoon. Bu mu daggati, waaye boo lëgee dee ko téye bañ a dagg. Ah, dee ko téye bu baax di a joxaat maat yi. 27 ans bu ñu yemoon ci seet gi, ma yombalal la ko. Sëy bi. Waaw, wax ma 27 ans. 27 ans, mu ne ñaari góor a ngi waxtaan waxu gàllaaj. Mu ne yaakaar bu tas, mu ne yaakaar jigu la, génneel ganaaru pettaaw. Yow mi may seetloo, sëy bi ñëwagul. Loolu am na, léegi mu ñëw nag. Waaw, mu ne góor gi yaa ngi wax ak moom, waaye moytu kàddu yi juyoo, bu juyoowul dina juyoo, bu juyoowee dina juyoowaat. Ngay xel ñaar, waaye li ngay xel ñaar sa naqaral la ciy dëddu. Yow mi may seetloo, mu def ba tey jàppante ñaari góor ya. Mu ne boo ko fekkee na nga ca maanu, waaye bu ca wax an sa yaay. Booba daa tëju ràpp, ndeysaan. Li ko tëj man de xaw ma ko, waaye moom de xam na ko. Ma delluwaat di la wax ne ndeysaan na nga góorgóorlu, moytu werante, waaye xibaar ba yaa ngi koy dégg, mu doon xibaaru jàmm. Sëy bu am problème di nga ko dégg. Yoon bu taxaw ba ci sa kanam, mu def yoon boo war a am bu am ndox ndox. Génneel ganaar gu weex te nga moytu góor dugg sa diggante góor. Góor a ngi dugg sa diggante góor de. Waaw, mu ne ñetti na wallaahi, toggal ma ko. Vendredi, mu ne baax na, kon baax na. Mu ne ganaar gu weex gi génne nga ko. Bu weex te bu weex a des. Génneel bu weex, carte gi leer naññ, sëy ba taxaw. Maa la wax lii. Waaw, maa la wax lii tey, mama rek, mama rek, waaye fo de. Maa la wax lii, doo ñoom te duñu yow. Mënuñoo doon benn sax di Angleterre ak Angleterre. Maa leen man, xam nga kenn du ko wax, waaye ku ne xam nga tugal la mën daggalul nangu. Pombiteer ak Angleterre, bon, lu leen boole mooy teer. Jërëjëf, boole ci da baax nag. Ay waay, bu ma jooyloo de, bu yàq sama seet de, kooku boo ko tuddee.
De damay bëgg a daanu fii si Malick boobu rek, boo ko tuddee damay daanu de. Maam Abdul rek, ay waay, boo ko tuddee waat, boo ko tuddee waat ma ba seet ji, boo ko tuddaatee ma ba seet ji, boo ko doon tuddaat tuddaatal maam Abdul rek damay ba seet ji, barke yonent Yàlla Mamadu. Boo ko tuddaatee ma ba seet ji, billaahi kay boobu laay noyyee ba fajar ma dem tëddi. An sa yaay ndeysaan, yaram bi day diis. Billaay du dara nag, wasin doom ju góor boo ko déggul di nga ko dégg. Lu ñu taaw dina ko jox mu taxaw ne itam ay seex yoo xam ne billaay di nga ko am wala dina la jege lool baa mu jege la. Billaay dana am mu ne waaye dee ma saraxeel ndox sa bopp nag, gisuma lu koy tee, luy tee duy yëkkatuku, dana yëkkatuku. Mbég mi dana ñëw, jàmm gi dana ñëw, waaye salaam gi dana ñëw, waaye matul jigéen. Mu ne waaye werante yow ak góor mi ngi nii taxaw ci kaw sëy bi taxaw war a ñëw, di nga ci wax ak góor ba góor gi yaa koy mën ci ay kàddu, waaye mu taxawal nag sëy taxaw, sëy taxawaat. Bu nekkul ku yor jabar, nekk na loo xam dañ ko waxoon ba pare di ko waxaat muy àntu. Waaw, delluwaat di la wax ne saraxel yére bi, dégg nga, te nga génneel ma gerte kepp, nga saraxel ma ko, nga génneel ma ndox mu sedd guy, nga génneel ma soow, nga jar ko jox ko ay xale. Jërëjëf. Naam, déggoo ma de fi ne ba muy wane gannaaw waxu woon waxu sëy. Léegi mu daal di dem, bu dikkaatee sëy lay wax, day ñëwaat. Maa la wax li day ñëwaat, mi ngi nii taxaw, defal ma ganaar bu weex bi. Dinaa la xaar ci kàttanu Yàlla nañu Yàlla boole. Amin yaa rabbi, ndeysaan, ci barki sëñ Babacar maam Abdou. Waaw, moom mi ngi nii di la dégg.
Dégg naa la, yow da ngaa baax.
Ah.
Yow da ngaa baax.
Amin yaa rabbi.
Amin, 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 amin.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Amin, amin.
Yow da ngaa baax, yow li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ñëw yomb léegi, génne ma sarax bi, jërëjëf waay.
Allez, merci. Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ndeysaan, dañoo bëgg Safir FM Dakar 96.6, dañoo bëgg yaayu Cheikh. Alors na ngeen ñu bëggee la ko raw la ñu leen a bëggee ba tax 7 sur 7, 24 sur 24, nous sommes entièrement à votre disposition, rien que pour vous servir. Ñu waa Sicap yëpp. Ay ca ñaar ba ñett ñu daal di dem foofee nga xam ni moo di ministère de la Santé et de l'Action sociale, comme nous avons l'habitude de le faire tous les matins à partir de 10 heures sur la bande FM 96.6. Profito jaajëfal le corps médical, le corps paramédical, jaajëfal it le personnel de soutien. Donc inchallah, dans quelques petites minutes dinañ dem foofee nga xam ni moo di ministère de la Santé et de l'Action sociale pour la situation épidémiologique du jour, mu nekk la nga xam ni mooy rubrique anti coronavirus. Ayca, ça se poursuit de plus belle hors antenne. Mama Dior Ngom dafa teew, donc we leen di ko woo. Soxna Fanta dafa teew, 88 628 04 14. Ayca, bu ci xajee ñu jëlaat beneen mbokk ci bu mu jokko bi. Ah, jël leen seen temps, nu mu demee rek ñu xam ne noonu la. 88 la 628 04 14. Ayca, Abdoul Aziz Ndiaye ca Safir FM TV live, jaajëfal nañ ko bu baax. Donc yéen ñi nga xam ni yéen a nekk bitim réew, ca ngeen bokk, mun ngeen am seen consultation à distance. Voilà, bu ko defee ñu daal di leen ko defal appel vidéo. Donc bu nekkee Africa la, ñu defal la ko 20 000 rek. Bu nekkee Sénégal, 11 000 la ci 77 612 39 69. Bu nekkee Africa, ñu defal la ko 20 000 ba tey ci 77 612 39 69. Bu nekkee Paris la France, 50 euros cote la, mooy 32 500. Bu fekkee États-Unis, Canada, ba tey 50 dollars canadiens, 50 dollars européens. Donc pour ku ne gis ci sa bopp. Donc pour plus d'informations complémentaires, ngeen woote en hors antenne au 88 6 28 04 14. La radio leader Safir FM TV Dakar 966. Lu leen neex, lu leen naqari ba mu wasaa. Ayca, kooku rëcc na. Bu fekkee dafa amaat beneen mbokk ci bu mu jokko bi, ñu dalalaat ko. 88 6 28 04 1 et 4.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Safir FM Dakar 966.
Ça va, naka liggéey?
Ousseynou, siyaar nañ la.
Bien, merci.
Ku baax, na nga def?
Ñëpp si jàmm.
Jaajëf. Fooy wootee? Ñaari tali. Ñaata at nga am? 30 ans. Foo ñuy déglu ci bande FM bi? Waaw, mën nga seetaan yaayu Cheikh, déglu ko ci internet bi, YouTube rek ngay dugg def NMD TV. Ayca, yaayu Cheikh.
Salaamaaleykum.
Woowee? Ñaari tali. Ana waa benn tali? Ñu ngi si jàmm bu baax. Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaye at yi ñaata la ñaari tali? Ah, 30 ans nee na ñaari tali. Mu taxawal ngoro jeeg, ngoro jeeg taxawal sëy bu am problème.
Sëy.
Ana sëy bi yow? Ama ko ngoro jeeg taxaw na ci sa kanam. Ngoro jeeg taxaw na de, mi ngi nii. Bu dekkee moom moo ko dig ko moom, waaye am na jigéen ju taxaw ci sa diggante yaak moom, bëgg la, bëgg la lool, bëgg la lool. Waaye nag bu doon bu sañoon nga doon boroom këram. Ah, jeeg la de, man de jeeg laa gis, gisuma jànq. Waaw, moom la de. Waaw, mu ne waaye nag ngoro jànq taxawaat na fii. Mu ne bu dikkulee day dikk koo xam ne jànq la. Mu ne mu def place bi nag yaa ngi jàng ja. Mu ne sa bopp tëju na ca place ba yow. Mu ne bu gaawee jàmm, bu yeexee day doon jàmm. Mu def sëy bu am problème, di nga ko dégg, waaye daf lay wax ni yaakaar jubu la. Mu ne waaye sa yaram am na loo ci yëg, sa yaram loo ci yëg léeg-léeg, loo yëg ci sa yaram, sa yaram day diis de. Ah, mu ne yow mi may seetloo dëkk ñaari tali, dafay wax ne ndax mosoo jàpp yoon tukki wala bëggoo woon jàpp yoon voyage, mosoo génn Sénégal, mosul nekk ci sa xel, mosul nekk ci sa xel yow. Kan waa kan moo dem tukki nag? Ku la jege bon, ku la jege bu demulee dina am ku la jege bu dem. Maa la wax lii, tukki bi kay moom faw dina am te ku la jege lay doon. Lan ngay gént fan yi yow? Loo gént? Waaw, mu ne li ngay saraxe moom la rawaan yi bëggul. Mu ne ñàkkoo wërsëg, ñàkkoo sens, waaye bés boo takkee soxna, mu ne xéwal bi dina gën a ñëw. Wërsëg bi nee na lépp lu ci kale woon dina deñ ba set wecc. Waaye nag mu ne balaa ngaa takk na nga ci jóg ay def ci jéego nga doog a takk, te bul gaaw a di wax say mbir. Mu ne wutal daalu carax nga saraxe ko, utal benn kilo mburu nga jox ko, nga def ci chocolat ak beurre nga jox ko ñetti xale, utal benn kaamil nga jox ko imaam, benn kaamil alxuraan, kaamil. Mu ne boo ko defee, incha Allah rabbi, nee na léppay baax ci say mbir. Mu ne waaye lépp luy coow na nga ko daw, lépp luy wax it na nga ko daw, baaxul ci yow. Mu ne rawatina ak boo géntee, boo yeewoo na nga saraxee lu weex. Mu ne yaa ngi waxtaan ak góor, wax joo xam ne wax ju dul deñ la. Mu def ñaari métier ci yow wala ñaari place wala génn ci place dem ci. Waaw, loolu am de. Waaw, mu ne ku gudd fan ngay doon. Mu ne place mbooloo bi na nga ci togg ñetti ndabu laax nga saraxe ko boo fa bëggee am ndam. Mu ne li ko firnde mooy di nga dégg ji góor gu wàññeeku, boo ko déggul di nga ko dégg. Yàlla na nu sori nag, waaye du jaas. Di ñaan Yàlla àpp sori. Mu ne téléphone booy woote wala ñu woo la ko, palaasu mbooloo bi génne ci ñetti ndabu laax yi laa wax, um na sa bopp. Laax bi boo ko génnee la la ci naqari dana la neex. Mu ne waaye sa yaram day diis, mu mel ne dañu laa sëf. Waaw, te noonu la demee sax, dañu laa sëf te am na yoon boo bëgg a dem nga ci xel ñaar. Mu def jigéen yoo xam ne am na kersa, waaye taxawal ëmb doom, moytu ko, moytul ëmb doom bi wala ñu jiiñ la ko, dégg nga? Waa kay, jërëjëf, nekk si jàmm. 88 628 04 14.
Ay ca ba tey ñu jëlaat mbokk ci bu mu jokkoo bi.
Ñu ngi lay ziar.
Borom ñaari tali, siyaar nañ ko bu baax. 88 628 04 14, yaayu Cheikh ba tey, Mama Dior Ngom hors antenne. Salaamaaleykum, na ngeen def? Waay waay, yàlla na sant yàgg. Waaye soxna si, fooy wootee? Yoof. Ñaataat nga am waa Yoof? 53. Jërëjëf maman, pour quitter yow kenn du la téye ci bu mu jokkoo bi, yaayu Cheikh.
Salaamaaleykum. Ku baax, na nga def? Adja, yàlla na sant yàgg waay. Yàlla na yokk ba yëg ko. Foo may woowee? Yoff. Ñaata at nga am?
53, d'accord. 53, nee na bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm, sa naqar ak lay wan ginnaaw ci ko gént goo xam danga koo géntoon. Mu taxawal sëy bu am dëng-dëng bii, mu ne boo ko déggul di ko dégg, boo ko gisul di ko gis. Mu taxawal borom kër gi, anamu yow doo nga la yore. Am na jigéen bu dugg sa diggante yaa moom. Xanaa ka mu yore dëkku leen yéen ñaar, loolu am na. Mu ne waa ji sa borom kër musul jàpp yoon tukki. Ban góor moo tukki nag? Dëgg la, dem na ba ñëw, dina demaat, dina demaat. Nee na yokk ay ñaanam ci wàllu yaramam. Bu jamono ji bu jàmbatul dara ci yaramam, dina ko jàmbat. Xax mi ngi koy jàmbat. Merci. Mu ne xaru benn melo bi na nga ko yeewu, bu dee yeewoo ko na nga ko yeew. Mu ne di nga dégg xibaaru wasin ku am doom. Mu ne sa bopp nag tëju na, dina tijjee ko mbég saraxel ganaar pettaaw. Mu ne di nga dégg góor gu wàññeeku, yàlla na nu sori ñun ñëpp. Mu def ëmb xol ba taxaw, ëmb xol ba taxaw ci si biir kër gi wala ci sa diggante ak sa borom kër rek. Mu ne dëng-dëng ba taxaw na ci itam, neex bu neexee dana ma jaaxal, wallaay neexul. Mu ne bu fekkee demoo Màkka di nga dem, boo demee di nga demaat. Demoo Màkka, ah, di nga dem de, yoonu Màkka gaa ngi taxaw. Bu dul Màkka dina doon beneen dëkk de, waaye di nga tukki. Mu ne góor dem dina demaat, boo demul ci wàllu jigéen ci yow, nee na dina am jigéen joo xam jege na la, dina dem. Mu ne waaye nag na nga góorgóorlu nga saraxe gerte xott gu bari, gerte xott, waaw, te xexaar mi nga yeew ko, te ngay taaj ndabal laax par altine ci kër gi, waaw, wala ngay def caakiri ak soow di ko jox ay xale. Mu ne ëmb doom taxaw na nag ci kaw koo xam wala ñu xibaar la ko, ëmb doom bu góor. Mu ne sa diggante sa borom kër def ci ay ñaan. Mu ne nga def ci ay ñaan, ndaxte doy na waar daal. Mu ne rek, mu ne sa xol neexul de, waaye nag bàyyi stress baaxul, dégg nga. Moo tax ma ne nga def laax bi caakiri soow bi, nee na baax na ci yow, dégg nga. Mu ne boo ko defee incha Allah dina baax. Mu ne ko doom boobu lan lay jàmbat ci yaramam? Biir bi dañ koo jox lekk de, lu mu lekk la de yàgg na. Na ko faj nag ci ot ci nit ku ñuul, dégg nga. Hôpital bu mu ca bokk de, bu ca bokkee du baax, dégg nga. Woowu ma kenn, waaye ku dikk ñu jàppale la. Kenn laa woowu na, waaye ku dikk ñu jàppale. Soxna si, saraxe sa yére.
Fi nga fanaan, fi nga nekkoon.
Ngoro jànq tam taxaw na. Waaw, ngoro jànq taxaw na ci sa kanam. Ngoro jànq di ko dégg wala di ko gis, waaye jege na la, dégg nga. Def kayit booy xaar wala téléphone booy xaar. Def buntu wërsëg bu yaatu ci yow, naqar bu lay dëdd bu baax. Mu ne góorgóorlu ndama ngi ñëw, góorgóorlu jàmm ngi ñëw.
Naay.
Waaw, mu ne waaye laax bu ko fàtte.
Ko jox Rek kanam normal dëkk bi, waaw.
Bu fàtte laax. Waaw, bu ko fàtte par ñetti bool, par leen di ci sa kër gi, dégg nga.
Xam ne bëgguñ loolu noonu, xam na.
Mu ne danga am doomu jigéen bu seeyagul.
1000 francs.
Ñaata at la am? Ñaata at la am? Mu ne ah, yaakaar jiwu ko de. Amoon na fi yaakaar mu tas, waaye bu amaatee dina baax.
Maa ngi toog wàccee.
Mu ne buñ ko ñaan si wul dinañ ko ñaan si. Sa doom bu góor bu mag bi dañ, yow sa taaw góor la, dañ koy xeex de, dañ koy xeex, waaw, dañ koy xeex soxna si, dañ koy xeex bu baax, waaw. Boo ko defaral gàllaaj gi, ndomb gi, wala moom du ko defal boppam, ndomb bi am juróom-ñeenti pettaaw yu am, moom lañ ko war a defaral de. Waaw, wootew ma nag, bu dee xam nga fii wala su ma wàccee ci antenne bi nga woo ma. Waaw, nga woo joxe ma yaay seey, su ko defee ñu waxtaan ma ak yow, dégg nga, incha Allah.
Mu ne sa bopp dina tijjeeku na, waaye nag sa borom kër boppam dafa tëju. Dëgg na de, xaw ma lu koy metti bu nekkul ci yaram bi, nekk na lu am na lu ko metti daal ci wàllu kiyam, wàllu kër gi la wala wàllu kiyam, entourage am wala mu yaramam. Waaw, mu ne xaru benn melo bi nag suñ ko yeewoon dee na bu yàgg. Walla waaw, ñaata xar ñëpp a dee. Maa la wax lii, maa la ko wax soxna si, maa la wax lii soxna si, bu fa nekkutoon xam wallaay, bu fa nekkutoon maa détaillé baa ba am na bu fa ne rek boobu dana dem. Waaw, mi ngi nii dana dem. Ay mbir la de soxna si, kër ga yéen a ko moom, def leen fa, defagu leen fa ñaan de. Bu amee tam.
Mais bulletin de paie boobu Y lay am de.
Bu amee tam des na.
Bulletin de paie boobu du Y.
Loolu daal woo ma suñu wàccee.
Mais si Y. 88 628 04 14, 88 628 04 14. Ay ca léegi léegi rek incha allah.
Ça va bien.
Danañ dem ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Maman, xamee nga kii amul solo, loolu du dara, waxtaan la rek ci rajo. Ay xanaa xamatoo rajo. 88 628 04 14. Ayca, bu ko defee ñu xaar beneen mbokk ci bu mu jokkoo bi, ñu daal di ko jël. Y la, Y E. Ah, baax na. Bon, mais yow, mais kii xamul rajo. Rajo waxtaan la, dañ fi wax lu bon wala lu ay, waxtaan la. Y E, man maa la wax li tey. Waaw, baax na. Mais non, mais non, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Y E la. Ma ñëw, ma ñëw. 88 628 04 14. Waaw, dana leer léegi. Ayca, bu ko defee Fat Diallo ba tey, yaayu Cheikh, yaayu Seyno Kassane, yaayu Papa, mooy wéyal voyance bi. 88 628 04 14. Ayca, wéy leen di woote, donc continuez d'appeler pour participer à votre émission. C'est pas normal, du dëgg du yoon, rubrique voyance, nga woote ñu seetal la, digal lay sarax, bu ko defee ajo yi daal di faju. Ayca, en hors antenne ba tey, maman Dior Ngom, ndeysaan, moom it di naan Kuli Fadri di kàngam mbër kamin, moom moo leen fa teewal ci 88 628 04 14. Vous êtes toujours en train d'écouter la radio leader, la number one des fréquences stations de Dakar, la meilleure de toutes les bonnes femmes du Sénégal. C'est ta radio, ma radio, notre radio, votre radio, la radio du peuple. Salaamaaleykum. Na nga def waay? Fooy wootee? Tëngéej, ndeysaan, waa Tëngéej. Naka Tëngéej? Ñëpp a ngi ci jàmm? Yéen a baax. At yi toll ci ñaata? 34 ans. Foo ñuy dégloo, ci bande FM wala ci internet? Ci bande FM. Yëg nga ni mun nga déglu yaayu Cheikh, seetaan ko ci internet bi? Ma ne yëg nga ni mën nga déglu seetaan yaayu Cheikh Safir FM via le net? Bien sûr. Da ngay dugg dugal YouTube rek, waa Tëngéej, nga def NMD TV. NMD. Jël ko, daf ci am solo, ngay seetaan yaayu Cheikh, nga gis ay femam ah ak ni mu rafetee. NMD. N N N N N M D TV. Boo duggee YouTube rek nga def NMD TV. Bu ko defee ngay jàkkaarloog yaayu Cheikh, nga xool ni mu rafete ak ni mu taaroo ci biir télé beeg internet bi. Ayca, jërëjëf, ñun ñu waa Tëngéej yëpp. 88 628 04 14.
Kooku sa dem na ndeysaan.
Ndeysaan, rëcc na. Ah, ñu ngi koy jégalu bu baax waaye mbokki Tëngéej boobee. Ayca, donc dans quelques petits instants ñu dem foofee nga xam ni moo di ministère de la Santé et de l'Action sociale, comme tous les matins à partir de 10 heures. Donc nuyuwaat ña nga xam ni ñooy le corps médical, le corps paramédical, le personnel de soutien. Donc dans quelques petites minutes pour la situation épidémiologique du jour. Alors ça se poursuit de plus belle. Vous êtes toujours en train d'écouter la leader Safir FM TV Dakar 966. Ayca, nee naa la Dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Donc ñëwal ñu ànd dem visiter les îles du Saloum. Donc les îles du Saloum, da nga fa fekk hôtel Simal. Donc hôtel Simal moo lëkkaloog rajo Safir FM Dakar 86.6, muy hôtel bu rafet, bu yanj, bu set, bu neex, bu sell. Donc dès à présent mun ngeen commencer réserver seen ay nuitée, seen ay journée wala boog seen ay weeru noppalu. Donc bis bu ne danañ fa amal la nga xam ni moo di doxantu, ah joxantu ak yéen foofee nga xam ni moo di du Saloum, ci hôtel Simal, muy cadre bu paradisiaque, confortable, luxueux, entièrement rénové, avec une sécurité garantie. Voilà, donc pour plus d'informations, appelez en hors antenne au 77 612 39 69. Yéen ñi bëgg dem hôtel Simal, mun ngeen woote en hors antenne au 77 612 39 69. Ayca, continuez d'appeler 88 628 04 14, couplé gagnant. Bu la neexee ñëwal Cheikh Sy, yaayu Cheikh Fat Diallo, Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune, immeuble Saphir numéro 97 21. Donc ci troisième étage immeuble Saphir, ci cabine privée de voyance ya nga xam ni yéen la ñu ko jagleel, cabine privée de voyance yu neex, yu feex, yu set, yu sel, yu rafet. Donc Yàlla yow ak yaayu Cheikh wala boog gisaane kat yi nekk fii ci biir kër gi, bu ko defee ñu seetal la ba noppi defal la ay ñaan. Nee naa la daf ci am solo, dañuy yëngu ci cosaan ak aada. Donc xam nga li ci sunguf boo boobaa ñu daal di la jottali ka nga xam ni mooy le docteur Diouf ak équipe médicale yëpp. Donc SOS Santé lëkkaloog Safir FM toujours. Donc ñu daal di la seet, daal di la siyaar, xool sa yaram, surtout en cette période de cette pandémie du coronavirus. Donc 10 000 rek ngay joxe SOS Santé, joxe 10 000 ci gisaanekat bi, bokkul ak la ngay gànnaayoo. Ma dippee ko couplé gagnant, muy tradi moderne, mu indee la 20 000 francs rek, ah 20 000 cotes ngay daal di joxe, nga am loolee yépp. Donc Safir FM bi mu yegsee ci la xel yi daal. Donc ñu jëlaat beneen mbokk, le temps ñu dem ministère de la Santé et de l'Action sociale. 88 628 04 14. Khoudia, madame Cissé, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Aïcha Mariama moom it mu nga ca régie ba. Donc mention spéciale à vous, merci de nous rester fidèles. Votre fidélité, notre fierté, votre satisfaction, notre priorité. Seen mbégte suñu bànneex. Vos désirs sont des ordres, waaye suñu ittee mooy seen leerlu. Salaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Xàmme naa baat bi de. Yaa yegg si woon léegi, yaa ñëwoon léegi. Ay yow duma la téyewaat. Ayca, ñu dem service commercial ak yaayu Cheikh, mu xoolal la hors antenne. 88 628 04 14, Safir FM Dakar 966.
La pandémie Covid-19 au Sénégal. Ce jeudi 11 juin 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1164 tests réalisés, 119 sont revenus positifs.